Bëggoon mu yem ci politique donc damay ragal ñu jëw ne waa Kébé li may wax ak ça rien à voir. Donc loolu ngeen tàmbale, ñi xam wax xam lu ñuy tontu danañ mën a comprendre seen wax. Moo tax su ma tontu rek des fois mu xaw a métti ci yéen, parce que damay xam lu ngeen di wax, donte am ngeen stratégie bu ngeen utiliser pour wax ko. Man nag damaa xam loolu, xam nu ngeen di communiquer. Loolu tax lépp lu ngeen wax rek amal nañ ko tontu. Kon donc dama lay wax ñaari baat nga jàpp ko, mooy gis nga Mali lu fay yëngatu du l'islam. Su fekkee l'islam, l'islam gu kenn xamut la. Kon loolu nañ ko jël teg ko sa àll ba te xeex loolu, bokk dajee ñu ñëpp ñu xeex ko mu bay mu génn fi te bañ a egsi suñu réew. Te ñi nga xam ne ñooy oote njàng yooyu sa ndesi réew mi nag, nañ leen dooleel te jàppale leen. Képp kuñ xam ne yaa ngi gis yaa ngi def yëfi caaxaan, ah su boobaa ñu teg la ci yoon rek. Suñ la mënta teg ci yoon, ñaanal Yàlla, Yàlla jubal la. Te ñu nekk si diina di oote njàngale yooyu sa teg ko ci dëgg. Ñu jàppe ne ñooy suñ kilifa yi, seen yoon si loolu lañ ko teg, te kenn mosul leen a dégg si caaxaan, kenn mosul leen a dégg si wax yu ñàkk fayda, kenn mosul leen a dégg si loo xam ne la preuve. Am na si ñoo xam ne dañ doon daje ak ñoom si ay groupe yu yàgg, 2021 ak wala 2029 ak 2028 17, nga xam ne dañ leen doon déglu, ñu dajeeg ñenn si ñoom si suñ ñu jàppee suñ kilifa.
Sa temps bi jeex na, 7 minutes jeex na.
Ok.
Dagguñu la benn yoon.
Ok, fi may daanelee mooy wax ji nga xam ne moom laa mujj daan. Am na si ñoo xam ne lu ko dalee 2017 yàgg nañ leen déglu, jamono yàgg dajee ne nag ñenn si ay ñu jàppee suñ kilifa di leen wax loo si yëfi diina, waaye gis nañ ni mujjee moom. Loolu la su fekkee dañ ko bëgg a indi si penc mi, am na ñoo xam ne danañ taxaw défendre ko ba keroog dëgg te jàpp naa ne dëgg mu ngi ci loxo.
Macha Allah, mbokk mi, vraiment wax dëgg Yàlla, lii la maanaam nekk si Alquran ak sunna dafa neex, nit mënu laa daaj. Cheikh Baye li muy wax ñi ci suuf lay jéem a kii nii, mais ñun moom ñu ngi fi. Aywa, bismillah, jox leen Cheikh Baye temps. Macha Allah, mbokk mi Kebe, macha Allah, yal na Yàlla sàmm la.
Firi leen Aaya bi laa wax, firi leen bayti bi.
Defal leen Cheikh Baye temps.
Cheikh Baye Bismillah.
Léegi
Cheikh Baye, ma laaj koy mu arab mu làkk may aw sa naan ma ay firi ko ñëwal.
Bayit bi da ngeen ci wax wala da ngeen koy bàyyi noonu mu sedd? Bu ngeen ko firi, bu fekkee du tay itam mën naa leen a may fii ba saay bu ngeen bëggee, maanaam en tout cas fii ba 31 décembre 2025 incha Allah. Bu ngeen ko bëggee firi, ngeen ñëw firi ko. Ma répété waatal leen ko: yaa aynu wayxaki min haminin wa min ramadi wa min sukubin wa tahtaanin wa min sahadi min zikri kaasilatin daaja jazilatin tusaaqitu durra min alma wa min baradi. Soo bëggee ma continuer: tasqika bil baridi albasaabi an xababin wa an talxin wa an aqaaxin wa an nadadi shakla raniyatin ayna adaniyatin xawra raniyatin xuqubatil jasadi tarmi bi sahmin wa rushin wuhushin qalba muzdawijin qad rashaha nabilun min yawmi zi qaradi ramat wa saadatka bil hadbaai muqlatuha yaa laytaha is ramat jaazat walam tasidi. Ku ko firi ci yéen, su la neexee yo boole ma ak sa tailleur, mu tey sama tailleur bi doyu la, mu ñëw daggal ma sama tubéy yëpp, ma nekk salafiste. Voilà, fii ba 31 décembre 2025. Léegi on continue. Xaasim Souleymane bi ma doon wax, nee na mbokk mi dafa doon liggéeyal Iran te dafa am lu ci waa Hamas xam, xaw ma nangam ak nangam. Maanaam peut-être mbokk mi dafa comprendre wul groupe de résistance ak groupe terroriste. Les groupes de résistance mooy ñi nga xamante ne ñoom ils résistent contre une occupation wala un problème bien donné boo xamante ne dafa am ci seen réew. Iran ak Qasim Soleimani, ñoom li ñu doon def mooy dimbale groupe yooyu nga xam ne Israël daf leen di attaqué ci lu dul yoon, te financement yi di jógee ci Arabie Saoudite. Ana sama livre ba sax? Xoolal livre bi.
Cheikh Baye, ñun gisuñu dara. Boo ñuy wax livre da ngay taal sa caméra ñu gis ko.
Livre bi mu ngi tudd, yéen a ngi gis léegi, Docteur Saoud Mister Jihad. Sous-titre bi mooy la diplomatie religieuse de l'Arabie Saoudite, la diplomatie religieuse. Donc dafa am benn dëkk boo xamante ne, Kébé, yow yaa yóbbu wax ji fii nag, donc falaa tabkiyanna illa ala nafsik. Dafa am benn dëkk boo xamante ne ni dafay utiliser turu diine di financer ay mbir, di financer ay terroristes, di financer ay soi-disant jihadistes ci couverture diplomatie. Loolu benn dëkk kese lañ ko xamee ci kaw suuf. Beneen bi, ma jox la exemple bu gàtt ci Sénégal. Dëkk boobu noonu am na nit ku fa jàngee ñëw bind benn téere boo xamante ne nii magu Sénégal yi mayu leen dara, lu nekk yàq na leen ko. Tuddee na ci ñoom Baye Niass ay yéeféer, tuddee na ci ñoom Cheikh Omar Fouti ay yéeféer, façon wax ju bon ju nekk. Maanaam loolu ci kuréel googu rek nga koy fekk. Bu dee loolu nga bëgg ñu dem fa, bismillah, amul benn problème. Sosal fa Baye Niass ay téere yoo xamante ne amut ak ay page yoo xamante ne existé wut. Loolu ci kuréel googu rek nga koy fekk. Maanaam doo fekk mukk ab murid buy def loolu, ab tijaan wala ab suufi sax ci Nigéria wala ci Syria wala ci Turkiya. Doo fekk jullit suufiyanke buy def loolu.
Loolu benn kuréel kese ñoo koy def ci kaw suuf. Et loolu yëpp dañ koy def sous couverture de la religion. Maanaam pour te dire que mbubboo diine ji di yàq turu diine ji dafa am benn kuréel guñ ko xamee. Day delluwaat ci commencement wax ji, te kuréel googu dafa am benn dëkk bu leen di dimbale spécifiquement. Moom moo am Soudan, moom moo am Somalie, moom moo nekk di am Mali, te moom lañ bëgg a indi ci yeneen réew yëpp aussi. Alors bu fekkee ne bàyyi nañu réew yoo xamante ne duñu ay réew à majorité musulmane, ñëw ci réew yoo xamante ne ay jullit ñoo fa nekk, ñu am ak ñoom problème, daf ñuy delloo ci xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne yuqaatiluuna. Xadis bi mu ngi ci Buxaari, xadis bu gudd la. Sama mahallu shahid ci wax ji mooy yuqaatiluuna ahlal islaami wa yada'uuna ubbaadal awsaani. Maanaam kuréel googu yonent bi nee na kuréel gu bon lañ. Bokk na ci liñ leen di xàmmee nag, seen noon yi mooy seeni moromi jullit. Maanaam jullit ñi ñooy seen noon, ñoom la ñuy xeexal, waaye yéeféer yeeg bokkaalekat yi ñoom duñu am ak ñoom benn problème. Yuqaatiluuna ahlal islaami wa yada'uuna ubbaadal awsaan. Ci beneen lafz, yuqaatiluuna ahlal iman. Tey gis nañ ko, takk ay bomb dugg ci juma, bàyyi njaamukati xërëm ba toog, ñëw attaqué réewu jullit, bàyyi Israël. Mel nii da ngaa fàtte Israël existé wut. Yéen, entre parenthèses, Kébé, lii bëgg naa nga tontu ma ci. Est-ce que mës ngaa dégg ñu ne Al-Qaïda attaqué na Israël par hasard nii, même maanaam ñu juum rek ba seen benn bombe wala seen benn roquette dal biir Israël? Est-ce que mës nga koo dégg? Genre am na benn jour sax, benn jamono bi ñu attaqué benn convoi Israël ci biir Syrie, dañoo def communiqué di jéggalu. Et en parallèle, ñaata réewu jullit la ñu attaqué? Réew yi ñu daaneel rek yëpp ay réewu jullit lañu. Lan moo maye idéologie boobu noonu mu mën a recevoir service secret yooyu bañ mën leen a infiltrer? Lu tax service secret yooyu bu ñu ñëwee duñ dem directement ci tasawuf ne dañ leen di infiltrer? Parce que xam nañ ça va pas passer. Man suñ ñëwee pour bëgg maa infiltrer, pour ma saaga Serigne Touba, xam na ne ça va pas passer, donc peine perdue la, du jéem a essayer ci man. Mais am na kenn kuy wax laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, kooku attan naa saaga Serigne Touba par exemple, wala attan naa saaga Baye Niass. Kooku buñ ko infiltrer mu def ko, soxlawul sax xaalis bu bëri, ah, soxlawul privilège yu bëri. Léegi nag boobaa suñu idéologie ñoo ñu wutalee. Léegi looloo tax nag ñoom orient occidentaux yi ngay wax nii ak géopolitique, looloo tax ñoom ñi mën a am fuñ jaar, parce que dafa am ñu leen yombalal liggéey bi, am ñoo xamante ne ils sont preneurs, maanaam ils sont réceptifs ci lu mel noonu pour def ko. Waaye du ñu dem fekk ab sufiyanke bu toog ñu ne ko demal takk bomb. Maanaam duñ dem tey ji fekk benn chiite, chia bu toog, ñu ne ko demal takk bomb, laal taal ay xabru sufiyanke, parce que xam nañu ça va pas passer, chia bi du ko nangu. Bagdad ci biir Irak, chia yi nekk nañ fa ak suufi yi. Xabru Sidi Abdul Qadir Jeylaani, ay chia ñoo daan dem di ko bale, di ko nettoyer souvent. Xam nga kooku doo ñëw ci moom naan ko takkal bomb. Waaye am na ñoo xamante ne dañ ne xabru Sidi Abdul Qadir Jeylaani bi dañ ko fay war a dégager. Ñooñu buy MI6 di ñëw wala CIA jox leen benn 2000 euros ñu dem takk bomb, parce que seen idéologie moo préparé loolu bu yàgg ba pare, nee leen xabru yi daf fee war a jugee. Kébé, lii laay wax. Quant à seen borom xam-xam yi nekk Sénégal, bon, nañ bàyyi 2018 ak 2028 ak 2029, Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Yéen a fi nekk tey ci live bi, jox naa leen benn bayit, may naa leen fii ba 31 décembre 2025, ku ko firi ci yéen ma nekk salafiste, et je prends tout le monde à témoin. Kenn du ma déggati ma wax ci tariqa tijaan. Firi leen ko bu ngeen ma ne, pour ñu xam ndax yéen da ngeen di wax xam-xam wala ay nit ñu foog ne xam ngeen lu kenn xamul lañ woon ñoo taxaw di wax. Maanaam dafay gën a dëggal li ma la wax nii. Seen ñooñu di wax ci télé yi ak di wax ci réseaux sociaux naan yéenay dund sunna, su xamu leen sunna. Da ngeen a fekk ay kilifa ñu jàngale sunna, jàngale diine ba mu leer nañ, ngeen ñëw di leen attaqué, di leen gottee naan ay dañoo juum ak dañoo réeroon. Kebe, yow waxuma la yow, sama élève bu ma jàngal ci alminhaj moo la gën a xam sunna. Bu la taxawee ak yow ci définition sunna, mënoo définir sunna définition bu wér. Al amru ma la yadullu ala adamu jawaazu fi'luhu.
Waaye Mohamed, kii taam jeex na. Mohamed, yow lu tax maandu woo? Non, waaye yéegal leen Kébé fële ngeen jox ko taam.
Temps bi waa temps bi bu mu jeexalee sëriñ bi tëj fay micro bi tamit.
Déedéet, déedéet.
Man waxaa bi tàng nañ de.
Waa léegi lu tax ba léegi yéegaloo goo leen ko ci kër gu mag?
Ay, parce que yow yaa nekk di wax moo tax.
Jox leen ko temps.
Xam nga Mohamed, maanaam xam nga Cheikh Baye bi dafa vraiment, Cheikh Baye man xaw ma kañ la nekk comédien daal, xaw ma dafa am, xaaral. Xam naa am na
Léegi ana temps bi da leen ko jox temps.
Xam naa am na benn téere bu ma fi yor ma wala comme Cheikh Baye moom daa soppi waxtaan wi dugal ko ci ay yu kenn xamut, ñu wane ñan ñooy.
Iran ak seeni taxawaay ci diina, muy jàppal loxo di xas genn xeet bi, donte loolu du toon waxtaan vraiment. Moo tax njëlbeen gi sànq ba léegi ma defe naa maa ngi ànd ak bugg bi sax, parce que démb rek maa ngi ko doon liir. Donc xam nga manipulation yooyu ñuy def quoi, yooyu jàllam du yomb daal suñ boor. Ñun dafa am benn book bu ma am solo bu ma la bëgg a won. Defe naa maa ngi ànd ak moom sax, démb rek laa ko doon liir fii. Cheikh Baye, politique mondiale bi ñu passé am accès. Israël li ñuy def, Palestine li ñuy def, ba Iran li ñuy def, américains yi kenn am na ci accès, ku jàng rek xam ko. Donc manipulation bi damay moo tax damay s'il te plaît, maa ngi lire, maa ngi conseil nit ñi nga xam ne dañuy bëgg di déglu waxtaan, di xam luy xew. Buñ ne nangu nit ñi da leen manipulation, nañ de lire suñu amee jot di mën a xam lu xew. Donc ànduma moom sax, bref, dafa am benn book bu ma ko bëggoon a woon, mais ànduma moom, maa ngi jégal. Donc ma ñëw kon direct wax balaa maa sama temps bi di jeex. Mohamed, sama temps bi yëpp dem na, xanaa mën nga ma ko dolli kay, parce que waxuma dara. Mohamed, ok, bref, léegi li ma bëgg a ñëw foofu mooy, gis nga, ñun amuñ benn rapport ak askan yu ngeen ñëw askanale. Ñaareel bi mooy am na lu wax bëgguma seen tontu, mais foog ma tontu si. Ñun newuñ ci diine joo xam ne amuñ suñ kuréeli bopp goo xam ne dañ naan nit da ngay def nangam nga mën cee dugg, wala da ngay def nangam nga mën cee dugg, ba tax ngay defee nit ñi naan waxu sàng baytu sàngam ko firi ma dagg suma tubéy yi nekk si nangam. Ñun njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ amee. Su fekkee ne yow newoo ci ba léegi nag, ah, bal la ci woo nga nekk si njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que ñun si loolu lañ nekk. Du ab kuréel goo xam ne dañ naan kuréel nangam dañ ciy dugal nit du ci génne. Kon donc loolu su fekkee da nga koy wax, loolu xeet la ci manipulation, xeetu caaxaan la. Ñaareel bi mooy, gis nga yow ñi ngay askanale ne ñoom ñooy attaqué Israël nangam, bul fàtte, gis nga Israël ak Palestine ba Iran, seen problème yi leen seq, Palestine moo ci gën a tuuti, nit ñi xam nañ loolu. Lan mooy firnde ci loolu? Iran ba nga xamante ni attaquement bi nga xam ne moom la bëggoon a def pour mu attaquer Israël du yomb ci moom, mais manipulation bu doxoon diggante Palestine ak Israël lépp mu ngi jógee si Iran, te am nañ ay firnde yi. Loolu moo ko permettre sax mu mën a am yenn occasion yi ngir mën a defal yenn bomb, donte newoon na ci bu yàgg nag, ndax Iran sax suur day préparé boppam. Souleymane Qassim yi nga xam ne yaa ngi koy wax, am na lu ma la ci laaj, nangoo ko tontu, parce que xam nga ne lu leer la, ndax ay jullit reyuñ ko, Donald Trump a ko rey ak ànd ceeg waa Israël. Moo tax maire New York bu yees bi dafa ci politique ci ba mu doon campagne dafa lu am solo. Netanyahu ba nga xamante ni jaaxle na si moom, daawa américain yi ne gis ngeen kii, bés bu ngeen ko falee dinaa bàyyi ñëw Amérique. Waaye lan la leen tontu? Da nga xam ne lépp looy def Amérique fii nii ak di ko def ci réew yi jullit ñi, loolu dina dakk. Donte man gëmuma ko nag, parce que ñoom ñëpp benn kuréel leen te daa am lu leen seq te ay business moo leen boole. Kon donc ñi ngay jàpp di leen sukkandiku di attaqué xeet si jullit ñi, ñooñu l'islam ñoru leen, ñooñu lu leen ñor ñu ngi seen bopp. Ñaareel bi mooy, gis nga l'islam bi ne am na si ñoo xam ne dañ leen di daamu, dañ mos a génne Arabie Saoudi fu ñuy daamoo ñuy rey nit ñi. Ñi ngay askane leen de Arabie Saoudi lañ leen a daamu ba indi ay téere di ko bind, di ci wax ay wax yoo xam ne nii di ci saaga mag ñi nangam nangam. Kooku moom wax dëgg Yàlla duñ ci wax, ndax loolu moom yàgg nañ ko dégg ci réew mi tax xam nañ ne du wax ju taxaw. Ki ko bind mu ngi dund, mu ngi ci dëkk bi, mu ngi doxi soxlaam, di wax li mu bëgg a wax, di jàngale, di neex fii ci dëkk bi, di def li mu war a def. Te téere bi ba tey amul lenn lu ci man nit mën a dajji loo xam ne nii mën na ko si yóbbu kaso. Óor na ma óor Yàlla ne suñ si amoon benn jafe-jafe liñ ko si mën a tëjee ko doon dee na ci kaso gi. Kon loolu day wane ne li ñuy wax ay manipulation la. Kon daan ko ay waxi caaxaan donc ñoo si nekk. Léegi nag mbir mi ñaari si nekk mooy l'islam bi, l'islam boo xam ne ñëpp a ko bokk la, borom bi subhaanahu wa taala moo ko fi indi, wàccee ko fi, dañ ko war a jëfandikoo ci anam bi nga xam ne fa lañ ko tege njàngale. Léegi nag su fekkee ne loolu am na ay nit ñoo xam ne dañuy jóg pour attaquer doomu aadama wala breakte nit ñi si yenn wax yi, loolu su boobaa dafay nekk wax yoo xam ne waxi caaxaan la rek, kenn du ko jël, du lu ñuy sukkandiku di si am benn manipulation boo xam ne mën nañ ko teg ngir gàllankoor nit ñi. Léegi nag Saudi Arabie gi nga xam ne moom ngay junj sànq ne dañoo daamu ay doomu aadama, lan mooy daamu?
Xanaa kon Arabie Saoudi ñoo daama Mali bañ leen attaqué. Kon su boobaa yow tubaab yi ngi cee yi ngi doon njortu ne dañ ciy def dara, kon ban def leen ci def? Maanaam ñoom ban def leen ci def su fekkee ne Arabie Saoudi ñoom ñoo leen daamu? Su fekkee Arabie Saoudi ñoom nga jàpp ne ñooy daamu mbooleem kuréel yi fi nekk ni, te gis nga kuréel yi ngay mën a jàppale ne di faral yenn kuréel, di ba yenn kuréel yi, ñoom ñëpp benn leen. Ah, pourtant benn objectif bi lañ am, mooy dañoo jóg kenn ku ne di xeex nguur. Ça rien à voir ak li nga ko foog. Léegi nag su fekkee loolu da nga kaa jëm nga jël ne ab askan sàngam la wala ab diina sàngam laa ko bëgg a jox wala ab kuréel sàngam, su boobaa loolu day nekk erreur bu mag a mag a mag. Ya donte point yu bari bëggoon naa ko bind ngir jàpp li nga wax, mais dama ko fàtte. Xëy na moo tax li ma bëgg a wax dëgg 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 de dina desa leer si bopp nit ñi. Waaye fi may tënk suma wax mooy nga xam ne seen objectif yéen xam ngeen ko te ñun xam nañ ko.
Oustaz Sunna, xanaa nekkoo fi? Oustaz Sunna, xanaa nekkoo fi?
Waaw, defe naa yéen lan moo tax yéen bu Kébé jeexalee ngeen tijjeenoo seen micro yéen ñëpp, te bu Cheikh Baye jeexalee du ngeen ko
Xanaa nekkoo fi? Xanaa nekkoo fi laa wax.
Ah, sànq def ngeen def ngeen lu ñaaw.
Oustaz Sunna, del dox dëgg, del dawal dëgg su Oustaz Sunna.
Kébé taal Non, sànq def ngeen lu ñaaw. Kébé taal na caméra.
Cheikh Baye, Man am naa benn question bu am na ma koy yóbbaaleel rek. Mu mu dëgëral sa wax ji.
Non, laat laat xaaral. Laat xaaral, amoo leen benn question. Dama ne leen sànq Kébé def ngeen lu ñaaw. Kébé taal na caméra am di wër benn livre, gisu ko. Mënoon ngeen delloowaat temps am ginnaaw, mais ngeen bàyyi mu continuer. Te tey fi waxtaan bi gën a neexee fa la temps am jeexee. Bëggoo leen dëgg, jox leen Cheikh Baye temps am ñu dem.
Kébé, maa ngi lay jaajëfal. Xam naa li kayit yooyu nga téye foofu noonu, yi nga yor foofu, soo xoolaaleel balaa may daaneel turu Iran rek, turu Iran nga génneel ñu ko ci, après ñu xool ak sur quoi ça parle. Kayit yi nga wane woon noonu da ngay nappaate ak sa kom bu màgget boobu, génneel ma ci baatu Iran, ñu xool lan la ciy wax, incha Allahu taala. Waxuma la sax mu naan ay dafay wax ci géopolitique wala ci Xaasim Souleymane. Turu Iran rek ci kayit yooyu noonu, wan ma ko ci, après ñu xool contexte bi. Ay dem téye Hisnul Muslim nekk fii naan da ngay jéem a nappaate di wax ci géopolitique. Léegi xoolal Kébé, livre bi mu ngi tudd Vendre la guerre, n'est-ce pas? Vendre la guerre, le complexe militaro-intellectuel. Xaaral ma wan la juste ci préface livre bi. Par exemple fii bii ci tableau de matière bi la yaa ngi am dans les think tanks, les soviétologues sont remplacés par les islamologues et experts en terrorisme. Chapitre lëmb la. Beneen bi fii yaa ngi am buy wax ci les associations de défense des droits de l'homme et les frères musulmans, dont les frères musulmans. Fii yaa ngi am ci le phénomène kamikaze dans le monde musulman, le phénomène takk ay bombe wala jël ay oto piégé leen, ñëw takk ci kaw nit ñi ci monde musulman bi. Lii mu ngi wax ci complexe militaire intellectuel ak comment vendre la guerre ak comment faire la guerre ak ñen ñoo koy financé ak yooyu. Bii nii mu ngi tudd Islam politique, courant, doctrine et idéologie. Tu en as à gogo ci yu mel nii, jarul ñu ci yaatal. Pour te dire, maanaam islam politique bi su ma la ci doon wan chronologie des événements jusqu'à li ngay tuddee ay Iran, ay Palestine ak ay aar li ko arrangé ak yooyu ak seen kuréel yi yéen wahhabisme, salafisme ak yooyu noonu. Soo bëggee mën nañ cee waxtaan, incha Allah. Mais bul fàtte li ma la laaj, baatu Iran rek laa bëgg ci sa kayit yooyu, ma xool ci lan lay wax. Donc li nga xamante ne moom mooy xew ci monde musulman bi, pour être sérieux, mooy dafa am l'islam bu fi yonent bi bàyyi woon, alayhi salaatu wassalaam. Mu am ñaari kuréel yu koy dund, muy suufi yi ak chia yi, kenn ku nekk ak dégginam. Mu am benn kuréel boo xamante ne ñoom seeni maam yi gëmuñu woon l'islam, mooy tulaqaawul fatxi yooyu. Dañoo dem ba seen doole jeex, ñuy doog a dugg. Ñoom ñoo nekk xawaarij yi après. Ginnaaw gi ñoom ñoo ñëw nekk xanaabila Bagdaadi ak mutatarifuna yi ci l'islam. Léegi nag service secret yi ñoom bi ñu gisee ne loolu am na benn film sax bu ci occidentaux yi joué, mu ngi tudd Lawrence d'Arabie. Yaakaar naa ñoom Keita ak les gens cultivés xam nañ film boobu. Bi ñu gisee ne courant bi kat, idéologie bi kat, seen suuf si c'est tellement fertile, mën nañ leen a infiltrer ba ñoom ñi màbbal l'islam seen bopp, yaxrubuuna buyutahum bi aydihim wa aydil muminin. Ñu ne xaaral ñu ñoo investir ci investissement la boo xamante ne comme tijaaratan lan tabuur. Ci lañ ñëw investir ci kuréel yooyu noonu. Donc bi ñu investir ci kuréel yooyu, lan la jur? Mooy au lieu que noon bi moom di ñëw di defal boppam guerre directement, dafay bàyyi doomu mbir ma ñoom ñëw geeral seen bopp. Mooy li ma la doon wax sànq, maanaam dëkk yi nga xamante ne islamisme, wahhabisme yàq na ko yëpp, ay dëkk jullit la.
Citeel ma fi benn dëkk boo xamante ne du wut à majorité musulmane boo xam ne idéologie wahhabisme ak tur bu mu mën a tudd, moo xam muy al nusra, moo xam muy jabhatu xawma lan, moo xam muy al qaida, moo xam muy Daesh, moo xam muy nangam, tuddal ba ci Boko Haram, tuddal ma fi benn dëkk boo xamante ne du wut à majorité musulmane boo xam ne yàq nañ ko. Dëkk yi ñu yàq yëpp, c'est des dëkk à majorité musulmane. Donc yaxribuuna buyutahum bi aydihim la. Te ñoom lañ def loolu. Occidentaux bale ngay, occidental bale ngay wax ne dafa ñëw rek jàppale leen ci, maanaam oto la bu nekkoon ci mbartan, ñoom dañoo ñëw rek pousse affaire bi tàkk. Nii la mbir mi demee. Et source de financement yi, soo bëggee yaatal avec du sérieux, mën nañ laa jox ba source de financement yi ak montant yi ak yu mel noonu, ak ñan ñu, maanaam muntada ak rabita, nan la ñuy def bay financer yenn affaire yi. On le sait. Kébé ki bind livre bi fii ci Sénégal, ay source de financement am ak la mu bind noonu, lu tax mu bind ko. Mais bu dul loolu, naka nga mën a ñëwee fekk ku mel ni Baye Niass radiyallahu anhu ak li mu liggéey ci diine, nga ñëw naan ko moom moo sas zaawiya boo xamante ne ci lay dajale bokkaalekatu Yàlla yi ci xarbu Ifriqiya? Maanaam yow lii doomi aadama buy deret, waxuma la allahuma illaa mu nekk koo xam ne ndox mooy daw ci yaramam, pas deret, waaye doomi aadama buy deret daw ci yaramam, yaramam war deret, yaramam war naa daw mu mën a tuumal ku mel ni Baye Niass jëf ju mel ni ak li Baye Niass liggéey ci diine. Quand même nga war a am kersa am tuuti. Lii mu ngi ci téere boobu noonu, téere tadnis boobu noonu ak yeneen yu dul lii. Naka nga mën a fekkee kilifa gu mel ni Cheikhu Tidiane ak li mu am ci alamul islami bi, nga xam ne tey mën nga wax ne un tiers des musulmans ci àdduna bi peut-être ay toppam lañu. Sëñ bi, nga mën a fekk ku mel noonu di ko tuumaal yenn wax yi nga xamante ne nii yow fu représenté woo dara, te mu ngi ci téere boobu noonu. Soo bëggee ñu ubbi téere bi nga défendre ko, bu dee pare nga pour défendre ko. Kébé, dama ne la yow mi nekk fii ci live bi, yow yaa fi teewal kuréel googu. Définition wu sunna bu baax mënoo ma koo defal su ma la ci tàncee te doo ci génn. Te soo nangoo rek accepter le défi bi, nga xool nu muy demee. Te ñun suñuy sëriñ def nañ ko def bu baax. Léegi yéen ngeen am ay xale yu ngeen yar, ñuy ñëw di attaquer suñu sëriñ soosu, naan seen bàmmeel dañ ko war a toj, ay jaamukaay Yàlla la, ay jaamukaay xërëm la. Kon du moins idéologie bu mën a bind ci téeram ne mu ngi ñaan gouvernement saoudien ne nañ toxal bàmmeelu yonent bi wala ñu tabax benn mur séparatif entre bàmmeel bi ak jumaa ji parce que dafa nekk asaru wasaniya. Idéologie boobu moom moo tabax terrorisme ci àdduna bi, te moom mooy idéologie salafisme, wahhabisme. Mali su ñu fa bàyyi woon suufiyanke kese ba àddunay tukki, Mali du daanu, Mali du am problème terrorisme, comme ni Sénégal nekkee à majorité suufi. Te alhamdulilah ba léegi loolu gàdde ko fi. Moo tax loo fi dégg lu baax, ñen ñoo ko def? Ay Cheikh Mahi Niass ngay dégg, ay sëñ Muntaxa, ay sëñ Mbaye Sy Mansour.
Mbokk mi, temps jeex na. Xam ngeen ne yéen Cheikh Baye mi munut liir sax, nee na mooy waxtaan ak Kébé ci géopolitique mondiale. Sénégal neex na.
Waaw, mais nag foog nga nangu na respecté na temps bi. Voilà.
Waaye dama ne Cheikh Baye mi sax munu ko naan mooy jàngale.
Loolu tey nangul ko.
Bisimilah Kébé, jox leen Kébé temps, jox leen ko temps, bàyyi leen ni ngeen def.
Cheikh Baye kuréelu la, wax dëgg Yàlla, parce que lu tax mooy yéen nu ngeen mel su ñun ak noonoo gu tar gu ngeen am, óor na ma óor Yàlla ne su ngeen gisoon lu ngeen di wax ci téere bi ak fu ngeen ko yóbbu ak saaga yu ngeen ñuy accusé moo ñu nekk ci téere bi, kon wax dëgg Yàlla dañuy dee si kaso gi. Waaye nag alhamdulilah, ñun dañuy sant Yàlla bañ tegee suñ tànk si njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Léegi nag xam nga problème bi fu mu nekk, gis nga àdduna bi nu ngeen ko bëgg a doxee, bëgg koo manipuler, loolu c'est pas comme ça, du mën a jàll. Parce que ñaara tax du mën a jàll mooy da ngeen di jël benn kuréel askanale comme lu ngeen di askane, mooy ni ma ko waxee léegi si gannaaw ne pour lan, parce que da ngeen a am benn en bu sax boo xam ne ni faw ngeen feeñal ko ngir mën a def lu ngeen mën a def. Léegi nag ñaar laay wax: su fekkee ne àdduna bi am na nu muy doxee, am programme biñ teg, ñu ne waaw kuréel sàngam ñooy nekk di attaqué, di saaga kuréel sàngam, mais génne leen saaga yi su ngeen ko amee, du ngeen ko mës a teg si penc mi. Te su ngeen ko amoon fuñ toll ni dee nañ ci kaso gi, dee nañ ci kaso gi. Mais lu leen métti mooy da ngeen fekk ñoo xam ne da ngeen nekkoon seeni olo laa, ñu ñëw yàq ko. Yàq giñ ko yàq na mooy dañ ko tekk si njàngaleem yonent sala, teg ko si njàngaleem yonent sallallahu alayhi wa sallam, teg ko si njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Léegi nag définition bi ngay laaj ci naan sunna ñu leen teewal fii, gis nga ñun xam nga lañ fi teewal, njàngaleem yonent sallallahu alayhi wa sallam lañ fi teewal. Léegi nag ñaari mbir moo am ci mbir mi. Accusement bi nga njëkk a teg mooy ku bind téere bii nga xam ne nii njëriñ ëpput ko, njëriñ gën koo yaatu, daa jot financement. Dama lay laaj financement boobu fi mu ko jotee ak kañ la ko jot ak ci ban compte la jaar ak ci ban contexte la ko jotee. Amal nag honnêteté, wax ma ko, parce que nag su fekkee da ngaa tuumaal nit ki, wax dëgg Yàlla war ngaa indi lu koy leeral. Wax ma ban compte la ko la financement bi jaar, kan moo ko financé ak kañ lañ ko financé ak ci ban contexte lañ ko financé. Loolu maa la koy laaj, yaa ko fi wax.
Donc kon su fekkee amal loo ko lay donte sa wax ji dañ koy jël xaba man sura. Ñaareel bi mooy, gis nga wahabis yu ngeen bugg a def si bopp nit ñi nekkul noonu de, parce que yéen xam ngeen du noonu. Jàng neen téere yi, jàng ngeen li fi borom téere yi teg, te liñ fi wax dafa leer. Tubaab bi bañ soxlaa nax, bañ soxlaa manipulation, jëluñ ñi de. Xam nga ñu jël doomu aadama yoo xam ne amuñ liggéey, xamuñ dara, nekkuñ ci dara, ñoom leen jël. Kuréel yi nga xam ne moom la soso, gis nga kuréel yi ngeen di bañ mooy soso, loolu pourtant moo nekk si yéen de. Liñ naan kuréel jihadis ak kuréel nangam ak ñun nag dañoo bokk si kuréel yoon bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne amuñ suñ bopp, ñu ne lii mooy suñ kuréel, ñun amuñ loolu. Kuréel jihadis yi ngay dégg, gis nga ñun si xeex loolu lañ dëkk ak génnee ko. Léegi nag su fekkee ne dafa am ñaari kuréel yoo xam ne dañoo nekk ci réew mi, muy chia ak salafis bi nga xam ne ñoom nga bëgg a jox doole ne ñoom ñooy nit ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla. Ñun de mosuñoo saaga yaa Aysa, mosuñoo wax ne yaa Aysa day dugg safara, te loolu chia yaa ngi ko wax. Bañ Aboubacar bañ gu ëpp, bugg Ali bañ mboolem saxaaba yi. Kooku ku mat sa ku sa liimaan mat doo ko def. Saaga wuñ yaa Aysa saaga. Est-ce que xam ngeen ne chia yi dañuy saaga yaa Aysa comme nit nu muy saaga kum bañ? Ku ñuy gën a bañ si àdduna, saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ci gën a bañ. Kooku moom su fekkee da nga kaa bëgg a jox benn tool bi, da nga ko ñaareeli kuréel bu ci des nga xam ne ñoom dañoo jël sos njàngale mi nga xam ne ni ñoom ñoo ko indi, teg ko seen bànneexu bakkan, teg ko seen caaxaani bopp, nga bëgg a jël ñoom jox leen toor. Su boobaa loolu moom dañ la koy delloo. Léegi nag ñaari mbir yooyu su fekkee dañoo am nga bëgg leen a jox dëgg parce que dañ cee bokk wala dañ laa défendre wala daa am nit ñoo xam ne dañoo jóg ngir xam ne njàngaleem yonent sallallahu alayhi wasallam mooy dëgg, ñii si caaxaan lañ nekkoon, ñu jóg ngir bëgg a jël caaxaan joojee génnee ko fi. Su boobaa loolu métti la ba tax nga bëgg a sukkandiku ne waaw ñii moom ñooy nekk kuréel yoo xam ne c'est bon, ah ñoom ñoo nekk ci yoon wi, kooku caaxaan la. Ñaareel bay kennu lislaam wax naa la ko si yonent bi sallallahu alayhi wasallam defaan du si ñooñu. Liñ fi liggéey rek nañ liggéey. Xam nga lislaam bi lan moo ko fi teg? Mooy ñàkk liggéey, teg sa bopp si njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ci def nga fekk ko. Léegi nag ñaari anam moo ciy am. Kuréel yu ngay askane ne loolu lépp luy problème ci àdduna ñoom ñoo ko indi. Neexut a dégg nag, nañ ma baal, mais lépp luy jafe-jafe si àdduna ñoo ko indi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjooñ na xeet wi nga xam ne mooy chia yi di xawaari ji, nga xam ne si ñoom lañ bokk. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjoon na ko, lépp luy jafe-jafe ñoo ko indi. Ñooñu moom sax man boolewu ma leen ci islam parce que dañ jullit, ndax dañoo saaga saxaaba yi. Kooku moom kenn du leen considéré. Moo tax wax si ñoom damay teel parce que dañ ay jullit, ay nit ñu murtal leen, ay nit ñu génn ci l'islam, ñu jaase war la si seen kaw. Ñooñu moom boolewu ma si l'islam. Geneen kuréel gu ma des nag dañoo nekk ci bidaa bu xóot boo xam ne nii dañoo Yàlla daa indi yërmande, wàccee ay nit ñoo xam ne dañoo nekk si réew mi topp njàngaleem yonent sallallahu alayhi wasallam di leen ci dimbale. Mais donc mal asaf ñoom gisuñ loolu, dañoo gis ne dañ leen di critiquer wala di leen manquer respecté wala di leen sonal. Non, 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 c'est pas loolu. Dañ leen bëggal lu baax parce que diinaa yonent sallallahu alayhi wasallam mooy diina joo xam ne moom la fi Yàlla bàyyi te mooy topp yoonu saxaaba yi ridwaanullah alayhi. Gis nga Mali gii ak yeneen réew yi nga xam ne fexe nga ba soppi waxtaan wi, génnee ko si politique, ñëw dugal ko ci diina ak saaga ay nit ak xeeblu leen ak manque le respect wala ngir critiquer leen, nga xam ne loolu moo doon seen objectif te mat naa réussir ngeen ko. Génnee ngeen ci loolu ndax xam ngeen ne buntu boobu su ngeen ci duggee ku mel ni Kébé yaram ak bañ a wa yàq temps ci waxi caaxaan du leen si tontu. Su boobaa loolu dafay nekk ndam si yéen. Comme fexe ngeen ba soppi waxtaan bi ci loolu. Waaye dama lay delloowaat rek ci waxtaan bi mooy gis nga Mali gii ak mbooleem réew yi nga xam ne moo nekk ci suñu raison bi nga xam ne ñu koy attaqué ça rien à voir ak diina, te doo jël benn cosaan boo xam ne nii wala benn asaar boo xam ne da nga koy teg nga ne lii fii la jógee, ci pas-pas bii la jógee, nangam nangam, ba àgg daanu ci njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ñun yonent bi yarewuñ ñu si loolu, jàngeewuñ si njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam si loolu. Kon loolu donc dafa leer, loolu mbir mu leer nañ nañ nañ. Question bi lay laaj nag.
Oustaz Sunna, bàyyil par parloo. Oustaz Sunna, bàyyil par parloo.
Ok, léegi fi may daanee question bi lay laaj nag, nam ma wax ne financement bi fu mu jógee.
Mais sa temps jeex na.
Waaw, financement bi fu mu jógee ak waaw, financement bi fu mu jógee, ku ko financé.
Sa temps jeex na. Kebe Kebe, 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 sa mbokk yi bu ci waxul man dama ciy wax. Sa temps jeex na.
Merci.
Question da la fi posé ay question te tontu woo. Nañu bàyyi Cheikh bàyyi ñu.
Jërëjëf, jërëjëf Keita. Kébé, moowu Iran bi ma la laajoon ci papier yi nga yore, doo ko génneel s'il te plaît, bu fekkee da nga kaa fàtte, fàttewu ma ko.
Waaw, man fàttewu ma ko, donte xam nga ne du ma ko mën a génne parce que gis nga ne maa ngi doon xool téere bi, gisuma ko. Tuddee nga ko Hisnu Muslim nag, kontaan naa ci. Comme jàpp nga ne maa ngi doxee Hisnu Muslim di lire téere hadith yi yonent bi, loolu moom ndam lu rëy la ci man, vraiment kontaan naa ci de. Pourtant lu rëy nga def de.
Gis nga lu ma la bëgg a xamal mooy Cheikh Baye, dama la.
Doo ma bàyyi ma wax Kébé.
Temps Cheikh Baye la.
Daa jeexoon de.
Kenn dagguloo, temps Cheikh Baye la. Man oustaz sunna bi noppi ba pare far.
Astagfirullah. Donc Kébé, li nga doon def noonu moom la gars yi doon tuddee bluff wala esbrouf. Tubaab loolu la koy wax, esbrouf wala bluff. Daanaka da nga doon bluffé quoi, foog ne yow boo kiyee nii gars yi dinañ. Kébé, on est très lucide pour ça. Ay waaw, li ngay wax nii, xaaral ma xool Xaasim Souleymane comprendre li nga dafa waxul sax ci géopolitique sëñ bi. C'est la léegi xaaral, nee nga chia yi dañuy saaga soxna Aïcha. Bon, amul problème, xaaral ma tegal la benn waaye après nga wax moom luy sa xalaat ci waxam ji. Ya rabbi ya Allah, jàppale ma rek nag soo jëlee, damaa bëgg rek nga wax ma sa xalaat ci waxam ji, incha Allah rabbul alamin. Faman lii bi barqin min sanaa'i Dakar. Voilà, yéen a ngi gis ah.
Yonent bi moo ne sama baay, sama baay la wax, leeralul ko. Ñun loolu la ñu gëm, ahlu sunna loolu la ñu gëm, loolu la ñuy jàpp, loolu yu wër. Su ñu demee yowmal qiyaam nag, Yàlla moo tey, su ko neexee dugal ko àjjana, loolu moom moo tey. Waaye amuñu droit nag ñu ñaanal ko, amuñu droit ñu ñaanal Abdallah, ñaanal ko yërmande, amuñ ci droit, ndax deewul ci diine, deewul ci islam. Yaayu Muhammad Amina, amuñu droit ñu ñaanal ko rahma, ndax Yàlla da ko tere Muhammad. Li Yàlla tere Muhammad, ñun ñëpp ñoo ci yam. Allahumma hadina wa rabbil alamin, allahumma yassir lana.
Léegi xoolaatal bi.
Ñun luñ ci mën, ñun dañoo mën a gën a baax Yàlla. Yonent bi bu nee sama baay mi ngi safara, ñun luñ ci mën? Yonent bi moo ne sama baay mi ngi safara, ñun ñu bëgg nekk yonent bi waxoo dëgg, sa baay demul safara ndax dangaa baax, Yàlla du la lakk.
Li ma bëgg a wax foofu mooy.
Léegi Kébé, ñi nga xamante ne ñooy saaga yow sa wayjur di ko yóbbu safara ak ñiy saaga sa soxna, wax ma kan moo ci gën a bon. Dangaa am ñaari nit, kenn ki sa soxna boo dem takk ji nopp ko, moom lay saaga. Kenn ki sa wayjur bi la indi ci àdduna, defal la lépp, taxawu la, Yàlla def leeram ci yow ba nga génn, moom lay saaga di ko yóbbu safara. Après nga wax ma kan moo gën a bon ci ñaar yooyu. Boo ci jël rek, après ñu xool beneen bi lu ñuy def ak moom. Léegi kanta li nga wax ci gaa yi xawaar ji, nga ne ñoom ñooy chia yeeg yooyu, xaar ma wan la benn téere itam incha Allah bu nekk ci Saxiixul Buxaari. Téere bi mu ngi tudd Saxiixul Buxaari, ki ko bind mooy Muhammad ibnu Ismail al Buxaari. Ñu ngi ci xadis numéro 1037, ñu ngi ci volume 2 ci page 33, ci xadis numéro 1037. Mu ne: xaddasana Muhammad ibnu al Musanna qaala xaddasana Xusayn ibnu al-Xasan qaala xaddasana ibnu Awn an Naafi an ibni Umar qaala allahuma barik lana fi shaamina wa fi yamanina. Qaala qaalu wa fi najdina. Qaala allahuma barik lana fi shaamina wa fi yamanina. Qaala qaalu wa fi najdina. Qaala hunaaka zalazilu walfitan wa biha yatlucu qarnu shaytaan. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxawoon di ñaan. Mën naa la ko indil nag ci lu ëpp 100 téere, damaa jël version bii rek. Soo bëggee bii tamit version bu Buxaari la ba léegi, Saxiixul Buxaari, xadis numéro 7094. Xaddasana Ali ibn Abdillah xaddasana Azhar ibnu Saad an ibni Awn an Naafi an ibni Umar qaala zakara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Pour nga bañ a wax ne fële turu yonent bi ñëwu fa. Zakara nabiyu sallallahu, gis nga Saxiixul Buxaari, zakara nabiyu sallallahu alayhi wa sallama allahumma barik lana fi shamina, allahumma barik lana fi yamanina. Qaalu ya rasulallah wa fi najdina. Qaala allahumma barik lana fi shamina, allahumma barik lana fi yamanina. Qaalu ya rasulallah wa fi najdina. Fa azunnuhu qaala fi saalisati hunaka zalazilu walfitan wa biha yatlu qarnu shaytaan. Maanaam yonent bi dafa taxawoon di ñaan: yow Yàlla barkeelal ñu ci suñu Yaman, yow Yàlla barkeelal ñu ci suñu Sham. Ñu ne ko ak suñu Najd. Najd moom mooy fi Riyad nekk tey, mooy dëkk bi nekk capitale Arabie Saoudite. Ñi exaspéré ko pendant deux reprises. Ci troisième bi yonent bi ne leen foofu la yëngatu yi ak fitna yi di jógee, foofu la béjjënu seytaane yi di feeñee. Yonent bi waxul Iran de, yonent bi waxul Iran, waxul Nigéria, waxul Venezuela, Najd la wax. Te Najd mooy fii Riyad nekk tey, capitale Arabie Saoudite. Yonent bi nee na foofu la béjjënu seytaane yi di feeñee. Te Muhammad ibn Abdul Wahab foofu la feeñee woon. Bañ nañ ko sax ba Muhammad ibn Abdul Wahab at Najdi lañ koy wax. Am na benn téere bu tudd ad-Duraru Saniya fil ajwibati najdiya. Donc Najd mooy Arabie Saoudite tey, ñi nga xamante ne ñooy financé yu bon yi, mooy comme téere bi ma la woon sànq, La diplomatie religieuse de l'Arabie saoudite. Yonent bi waxoon na ne béjjënu seytaane yi foofu lay feeñee. Kon gis nga ne mbir mi du chia yi, mbir mi du sufiyanke yi, mbir mi dafa am ñeneen. Te li ma la wax ni Buxaari moo ko bind, du sama maam, du sama nijaay. Après nga xool nooy def ak moom nag. Waxu yonent bi la, nee na fu ci seen dëkk bi ngeen di askanoo yéen ci idéologie wala idéologiquement, foofu la béjjënu seytaane yi di feeñee. Beneen bi ma bëggoon wax mooy maanaam li ngay wax ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xawaarij yi. Sëñ bi, xawaarij yi ñoom ñooy wahaabiya yi tey. Am na sax ay borom xam-xam yu bind téere saxal ne alxawaarij humul wahabiya wala wahabiya humul xawaarij ci mujjug jamono. Ndax fan lañu commencé ñoom xawaarij yi? Mooy yéeféerloo Seydina Ali, takfir Seydina Ali. Fan la wahabiya yi nekk tey? Mooy takfir ñi doon ñoom Seydina Ali, muy sufiyanke yu mag yi. Seydi Abdul Qadir nga ne yéeféer la, Cheikhu Tidiane nga ne yéeféer la, Abul Hasan Chazili nga ne yéeféer la. Maanaam seen maam yi dañoo yéeféer la woon maamu sufiyanke bi muy Seydina Ali, seen sët yi ñëw tey di yéeféerloo sëtu Seydina Ali. Haza bi haza. Waaye xam nga ne yonent bi du wax ci xawaarij nga bëgg a jël xawaarij naan ñoom ñooy chia. Chia ak xawaarij mu ngi mel ni nga ne Afrique du Sud ak Norvège, maanaam pôle nord la ak pôle sud, dara boolewu leen. Xawaarij bokk na ci liñ leen xamee tuur deret. Benn kuréel lañ xamee ci tuur deret, nga xam ne tool bu mu am deret la koy nandale, mooy wahabiya. Yeneen kuréel yi jàmm lañu noonu nandalee seen tool yi. Te ñooñu ñoom ñoo feeñ ci Mali. Maanaam lii yëpp coow li liñ doon wax la, dafa am ñu idéologie bu am occidentaux yi jaar ci profito ci jëmbat ci lañ ci bëgg a jëmbat. Te idéologie boobu yàlla nañu yàlla musal, mais su amee doole ci Sénégal, waa ji ma la tegal ni muy yóbbu waay juru yonent bi safara, façon bu mel noonu lañ ñu fi indil. Xam nga nag kuy yóbbu waay juru yonent bi safara, doo bàyyi Baye Niass, doo bàyyi Cheikh Omar Fouti, doo bàyyi Serigne Touba, doo bàyyi kenn. Ñii ñoo te kii di wax ni borom sikkim bu rëy bii di wax ni di yóbbu waajuru yonent bi safara, su ma ko joxoon bayti bi ma leen jox sànq du ko mën a firi moom tamit, dara xamu ko, ab jaahil la bu taxaw di wax, tous xamu ko.
Waaye sa temps jeex na, sa temps jeex na. Kooku waxu fi dara lu dul waxu yonent bi, xadis la fi indi, xadis boobu nag moom.
Cheikh Baye, Cheikh Baye, laaj naa la, wax nga ba noppi, question yi ma la laaj tontu ko. Donc tuumaal nga nit ne dañ ko financé téere, laaj naa la ku ko financé ak fiñ ko financé ak si ban contexte lañ ko financé woon, tontoo ko. Donc soo ko bëggut a tontu am nga ci droit, wala xëy na danga ci am preuve. Ñaareel bi mooy gis nga, xam naa yaa may tooñ sax, non du ma si tontu, xaaral ma bàyyi mu sedd. Comme askan wi nga ma ne xis na muslim rek, kontaan naa ci, donc du ma ci ñëwaat. Ñaareel bi mooy gis nga xeetu manipulation yi ngay def nii wala yu ngeen di def nii, nit ñi foog ñu xam ko. Naka nga indi xadis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam teg ko ci penc mi, seet lu la neex wax ko si. Mais Cheikh Baye, su yàlla su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee Sham, tudd Yaman, tudd Najd, nga bugg a manipuler def ko nu la neexee, loolu caaxaan la. Dama bëgg nit ñi xam ne xam nga lan mooy Sham. Xam nga nit ñi bu leen foog ne Sham maanaam comme nga ne Ndakaaru de, déedéet, Sham du loolu. Yoon Sham suñ ko waxee mooy bilaadul maanaam dëkk yi nga xam ne li ñuy wax bilaadu Sham. Ñu jàng ta, dama bëgg ngeen déglu bu baax li may wax. Dafa am li ñuy wax bilaadu Sham. Bilaadu Sham mooy dëkk yi nga xam ne dañoo wóoroon Makka. Loolu yëpp dañ ko doon bilaadu Sham. Maanaam soo jëlee Arabie Saoudi, jël Palestine ba si Israël, ba ci Jordan, nga boole ci Syrie, ba avant ngay dugg Misra, genn wàll gi yëpp loolu lañ jox bilaadu Sham. Seen capital bi nga xam ne bilaadu Sham, seen capital bi moo nekkoon Syrie. Maa ngi fàtte naka la tudd sax, tur bi lay xaw fàtte. Seen capital bi Syrie la nekkoon, maa ngi koy fàtte. Donc suñu waxee bilaadu Sham loolu la. Waaye xadis bu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waa naka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën a ñaanal jàmm waa Sham te Najda nekk ci biir Sham? Donc loolu xeetu manipulation la. Ku ko dégg donc daa mel ni yonent bi daa wax ne Sham, maanaam Sham nga ne ab région la Ndakaaru, wala ne Yaman ab région la, ñëwaat ne Najda daa nekk benn région boo xam ne maanaam nga ne Ndakaaru wala nga ne nu ma koy waxee sax, wala nga ne Saalum. Donc du noonu, loolu xeet la ci manipulation. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba muy wax lii dafa tudd Sham, dugal Najda ci biir, ndax Najda ci biir Saam la bokk.
Kon ñaan gi Najda da see bokk, mais mu préciser Najda. Ndax fitna bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax dañ cee egsi? Déedéet, borom xam-xam yi nee nañ egsi wut si. Fitna gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di junj, fitna googu yegsee guñ si, fitna googu yegsee guñ si. Kon nañ ragal Yàlla suñu waxee. Fitna gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di junj, fitna googu yegsee guñ si. Pourtant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj na ay yeneen barab yu bari ne fitna dana fa xewee, safara dina génnee boori Palestine ñëw song si mag. Isa ibnu Maryam bala muy wàcc, dajjal ku gën a bon ci àdduna bi fu muy wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj na ko. Te xeet yëpp xeexi fitna yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ko junjal. Waa loolu daa firi ne tudd gu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd, maanaam barab boobee barab bu bon la, wala barab bu ku fa soqee ko ku bon la, ko xeex manipulation. Te fitna gu ñëw eggaguñ si. Kon donc nañ ragal Yàlla si loolu. Fitna gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam eggaguñ si, ni muy xewee Najda noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjee yeneen barab bi. La preuve si loolu mooy gis nga Najda jamono bi moo nekk Riyad, te Riyad seen njiit li ku ko jiite nga xam ne gëmul lislaam, lislaam taxul ko jóg, day caaxaan. Tubaab bi moo ne nañ ko ñenn si sofiyanke yi di jël xelam mi ba tax muy xeex nitu lislaam ñi nga xam ne njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen fa tegoon ak défendre l'islam, commencé di leen tëj, di leen gumbaxatal. Kon fitna yooyu génn la si fitna yoo xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ko doon jund. C'est pas fu mu ko bëgg a yóbbu, non non, c'est pas comme ça. Loolu kon xel la ci manipulation. Léegi nag mun nga utiliser ay wax yoo xam ne bëgg a indi loo ci bëgg a indi demeewul noonu. Ñaareel bi mooy Omar bun Xattaab, nu mu tuddati, xawaari yi ñuy wax mooy chia yi, kooku dafa leer ndax ñoom ñoo saxaaga saxaaba yi, saaga Ali, saaga Aboubacar, saaga Omar, xas leen, saaga saxaaba yi yëpp bëgg ci kenn. Kooku ko gën a doy waar amul. Ñaareel bi mooy mbokk mi ñuy tooñ naan dafa saaga yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kii kenn mos a saaga yonente bi sallallahu alayhi wasallam fii nii, njàngaleem yonente bi la wax rek, mais saaga Aïcha, saaga carrément ba nit ñi xam ne jëmm ji ngay saaga. Loolu ñu koy def xam nañ ñoo chia yi ñoo koy def. Omar Sall mii nga jóg masta saaga yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lii mu wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, te loolu garaawul sax. Buñ fàtte ne yonentu Yàlla Ibrahim dafa bokk ci ulul azmi min ar-rusul, comme ne si yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokkee. Yonent bu daj coono la, Yàlla boole ko ci juróomi yonent ñu gën. Pourtant bàyyam a ngi safara de. Quel problème si loolu? Xam nga fi ñu uteeg yéen, ñun dañuy jël njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko comme ni ko yonent bi waxee. Soo lu boobaa am fitna. Yonent bi nee na way juróom mu ngi sawara. Yàlla saxal si alquran ne Ibrahima baayam mu ngi safara, comme nu Ibrahim nekkee yonantu, yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkee ko yonantu. Yàlla xamal nañu seen way jur yi ñu ngi safara. Alquran tudd ko, nga mun a nangu bu bàyyi Ibrahima bi, mun a nangu bu bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi jàngale ko, te nga ne da ngaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xaw ma sax kañ la daan sukkandiku ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba di ci jël ay dalil, Cheikh Baye moom. Waaye ma xamal mbokk yi ne lim jublu si Najd ak lim naan ma ndax saaga sa way jur ak saaga sa soxna bu ci gën fii amul. Dama koy laaj nag, kan moo fi saaga soxnaam fii? Kenn saaga, kenn ku fi saaga way juram kan la? Kan moo fi saaga way juri jàmm? Loolu amul fii. Ñaareel bay maa ngi koy laaj question bi ma ko laajoon, fan la déggee financement bi ak kan moo ko financé ak si ban.
Jërëjëf. Léegi c'est-à-dire saaga saxaaba, saaga diw. Kebe, maa ngi lay fàttali ne saaga gënul yées nga ne nit ki mu ngi safara ndax deewul ci diine, maanaam nga askan nit ki yéeféer, tudd nit ki ne ko nangamtaan sa nangamtaan sa nangamtaan, moo tene fuuf que nga xool nit ki ne ko yéeféer nga, yaa ngi safara, parce que safara mooy dañtalu, mooy daytalu mbon, foofu la mbon yem. Te Omar Sall loolu la def, wala boog waa borom sikkim bi ma fi tegoon sànq, maanaam tudd aw nit muy waayjur ci nit, nga ne ko sa waayjur bi aw ma droit ñaanal ko parce que yéeféer la, deewul ci diine. Loolu laa la laaj, ku ko def sa waayjur yow ak ku def sa soxna lu mel noonu, kan moo tene? Man de je préfère mille fois mën a xaritoo, mën a jàmmoo ak kuy saaga sama soxna wala sama xarit plutôt que kuy saaga sama wayjur, parce que sama wayjur moo ma gënal, ndax bu dul woon ak sama wayjur soxna soosu du jot ci man wala xarit boobu du jot ci man. Léegi xaaral ma wan la benn affaire, wan ko mbokk yëpp tamit. Kébé wax na fi ba pare, man je me demande est-ce que moom ci boppam comprendre na li mu doon wax. Kébé, soo demee ci Google bi nga bind rek lii, ku bëgg mën na koo def, na def ci version arabe su ko mënee, su ko bëgg version française, nga bind Najd, nuun jiim daal, nga lancer recherche. Gis nga lim lay indil Najd. Xoolal, nañ xool carte bi rek fan lay joxe, parce que kii nee na ay Syrie ak nangam. Yéen ñëpp xam ngeen carte bi ban dëkk la. Gis ngeen, ñun ñëpp xam nañ carte bi ban dëkk la. Fii mooy Najd en fait, fii nii Fii nii mooy Najd. Syrie bi nga doon wax ak ñoom Liban ak ñoom Israël ñi ngi côté bi ci kaw. Najd bi ñuy wax mu ngi côté bi. Makka ak Medina ñu ngi nii, côté bi lañ nekkee. Léegi xaaral bi xëy na doyut, nañ dem ci Google Earth. Gis nga sama fond d'écran bi ni mu rafetee, borom ree ju neex ji laa ci def. Kii ngeen di gis seen xol yi di bon. Léegi xoolal bu ñëwee ci Google Earth fii, nañ bind Najd moom itamit ba tey, nuun jiim daal, ñu def moteur de recherche. Gis nga, xoolal fu mu ñuy yóbbu. Allah yaa ayni alayka ya Google, yaa ayni alayka ya Google. Shuu الحلوة دي، شو الحلوة دي، شو الكرامة ده. Xoolal, gis nga fi ñu indi Najd. Damaa nekkoon côté Australie par exemple. Gis nga ca océan bu bula ba, gis nga ca océan bi, ma bind nuun jiim daal, daal di cliquer rek mu ëlbatiku. Show yaa ayni yaa xilwa. Gis nga fii du Iran, fii du Iran, du Azerbaïdjan, du Turkménistan. Allah yaa Google. Donc lii mooy Najd en fait. Fii la yonent bi bañoon na ñaanal. Fii lañ wax yonent bi ne ko ñaanal ko, mu ne leen fii la béjjënu seytaane yi di feeñee. Léegi nee nga Kébé dem na Google pour xooli. Yàlla xam ne Kébé jëluma engagement débat ak yow sax, damay échanger nii rek di naanaane café. Su ma jëloon engagement di nga am problème. Léegi nee nga boroom xam-xam yi nee nañ fitna gi yonent bi wax ñëwagut. Li ma lay laaj mooy yan boroom xam-xam ñoo wax loolu benn. Ñaareel bi, ban fitna la yonent bi doon wax, nuñ def ba xam ne fitna googu ñëwagut? Ñetteel bi mooy yonent bi ci xadis bi waxul benn fitna de, al fitanu la wax, mooy jamu fitna tin. Voilà, su fekkee li nga jàngoon ci arab daf laa réer. Jamu fitna, al fitanu, fitna yu bëri yi. Fitna yéefeerloo jullit benn la ci, fitna takk bomb benn la ci, fitna doyadal l'islam ak créer l'islam bu alternative beneen la ci, fitna lëkkaloo ak franc-maçon yeeg juif yi bàyyi sa moroomi jullit yi beneen la ci. Ay maanaam fitna yi dañoo bëri, fitna yi dañoo bëri. Moo tax yonent bi ne az-zalazilu, defu ko mufrad, waxul zilzal kese, zalazil wal fitanu, mu def ko moom tamit jàmm. Voilà. Beneen bi mooy léegi su fekkee ne yonent bi saxal na ne foofu la fitna yi di génnee, foofu la béjjënu seytaane di génnee, te ñu xam ne béjjënu iblis bi bi mu feeñee ba léegi ci la jullit ñi néew doole, parce que ñoom ñoo collaboré ak anglais yi daaneel empire ottoman, maanaam tax jullit ñi amatuñu benn xilaafa. Kon kay béjjënu seytaane feeñ na. Tey jii liñ nekk di massacrer ay moromi jullit, ay doomi jullit ci Palestine fii, seen collaboration la, ñoom ñoo toog di ko seetaan. Maanaam Iran bi ngay wax nii, at least ñoom am nañ ay missiles yu ñuy envoyé. Saa yi bu ñu koy envoyé ñoom seen Cheikhouna, jullit ñëpp ay kontaan. Yawma izin yafraxul muminun bi nasrillahi yansuru man yasha bi alquran waxoon. Iran su missile yi commencé di taw, ñëpp ay kontaan. Arabie Saoudite sondeel mosu ko yónnee Israël. Aha, kan mooy béjjënu seytaane? Kan mooy yuqaatiluuna ahlal islaami wa yad'uuna ubaadal awsaani? Xadis la bu nekk ci Buxaari moom itamit, soo bëggee ma génneel la ko incha allahu taala. Yuqaatiluuna ahlal islam, voilà, maanaam wa yad'uuna ubaadal awsaan. Xadis la bu nekk ci Buxaari, xadis la bu nekk ci mboolem téere sixaa yi. Yonent bi ne ñii dañuy xeex ak ñi nga xamante ne way gëm yàlla lañ, dañuy xeex ak ñi nga xamante ne way gëm lañ, dañuy jàmm ak ñi nga xamante ne ay yéefar lañ. Léegi pour saaga saxaaba yi ngay wax, ñi àndoon ak yonent bi, ñi àndoon ak yonent bi, Ibnu Taymiya dafa wax ne Seydina Ali lim doon def yëpp yàlla taxuloon, bëgg nguur moo ko taxoon def. Maanaam ba pare tamit mu ne Seydina Ali jëfam gim jëf mën nañ koo comparer ak jëfu Firawna. Ibnu Taymiya moo wax loolu. Loolu bëgg naa ci nga wax man sa taxawaay. Ibnu Taymiya dafa wax ne Seydina Ousmane ku bëggoon alal la, bëggoon àdduna. Ba tax na Ibnu Taymiya am borom xam-xam yu ko doon tuumaal nifaaq sax. D'ailleurs ci tëj yi ñu ko tëjoon ko sax, am na benn boo xamante ne li mu waxoon Seydina Ali moo taxoon ñu def ko. Loolu bëgg naa nga wax ma ci sa taxawaay incha allah. Après nga wax ma kuy saaga Seydina Ali bi yonent bi wax ne man sabba aliyan faqad sabbani, ku saaga Ali yu man la saaga. Kuy saaga Seydina Ali ak kuy saaga soxna Aïcha, kan moo gën a bon? Voilà, yonent bi musul wax ne ku saaga Sayyidatuna Aïcha man la saaga, waaye yonent bi wax na ne ku saaga Ali yu man la saaga, te ñëpp xam nañ ne ku saaga yonent bi yàlla nga saaga. Léegi après nga wax ma ci loolu nan la ñuy def ak moom, dégg nga, incha allahu taala. Bu fekkee weddi nga itam, ma indi la Ibnu Taymiya fu mu waxee ci Sayyidatuna Fatima askan ko jëfu naafeq, ne Sayyidatuna Fatima dafa mer ngir àdduna te loolu jëfu naafeq la. Soo weddee rek ñu ubbi Minhaju Sunna al Umawiya.
Incha Allahu taala. Yaay bañ def foo bëgg mën nañ faa tànnee, da ngay choisir bu la ci gën a yombal rek, boo jàpp ne mooy gën a neex, incha Allah. Beneen bi mooy Ibnu Taymiya, pour wax la idéologie terrorisme bi. Ibnu Taymiya wax na ci téeram ne képp kuy julli nga biral sa yéene, loolu nañ la tuubloo, soo tuubul nañ dagg sa baat. Gis nga oyofal deretu jullit. Kuy wax loolu, xam nga ay taalibeem suñ ñëwee ne jàngi école nasaraan dafa xaram, kuy jàngi école nasaraan nañ dagg baatam, démocratie dafa xaram, ku gëm démocratie nañ takk bomb dal ci kawam. Kooku laa xarwa, laa xarwa an yaxsul fata xaswa walidi, loolu la arab yi waxoon. Jaajëf.
Problème yaa ngi démarré nag. Kebe, bismillah.
Maa ngi ñëw donc.
Yéen Kebe wax gaa yi tàppatalaay bi waay, te yéen ñi ànd ak Kebe ngeen may koy kër, kii ànd ak Cheikh Ba ngeen may koy kër.
Am naa fi
Bismillah Kebe.
Donc am na laajte bu ma fi tegoon nag, ne yoon maa ngi ko koy laaj di koy stop, xam naa daa amul tontu bi moo tax. Laaj nañ ko donc téere bi nga xam ne moom la tudd léegi muy Taqdisul Asqas, nee na dañ ko financé, ñu ko financé ak fi ñu ko financé ak ci ban contexte lañ ko financé, tontuwul ci loolu. Ñu ngi ko koy laaj di ko si xaar. Mais loolu bëgg nañ ci ab tontu torop ndax yitteew nañu nag financement boobu suñ ci mënee jot ñu jéem a xool fi ñu koy jotee. Ñaareel bi mooy duñ mos a dañ di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa saxal xawaarij te jëlee ko si xawaarij, kenn mënu ko génnee ci kuréelu siyaa, ñoom ñooy xawaarij. Maanaam ñaareel bi mooy su fekkee ne nit mën naa toog bay daganal saaga Aïcha, nga xam ne waxam ji loolu la làmb, wax na lu doy waar, mooy Aïcha maanaam saa ku ko saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul ne ku saaga Aïcha mën nga saaga, waaye wax na ne ku saaga Ali mën nga saaga, kon donc mën nañu saaga Aïcha, koo xam ne mooy ndeyu jullit ñi, ñu ne moom mën nañ ko saaga. Donc loolu doy waar la. Te chia yi dañuy xëy di saaga Aïcha, di saaga baayam, nga xam ne yonent bi sallallahu. Léegi nag lu may laajte mooy su fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku saaga Ali mën nga saaga, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam en même temps moom si boppam moo wax ne su fekkoon ne dama doon jàpp xarit dinaa jàpp Aboubacar Sadiq mu nekk sama xarit. Borom xam-xam yëpp dëppoo ne xeet wi amul ku ci gën gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam Aboubacar. Kooku chia yi dañ koy xëy di ko saaga, saaga yu bona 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 bon. Dañuy saaga Ali di saaga Ousmane. Su fekkee Ibnu Taymiya daa wax Ousmane loolu, léegi dama koy laaj chia yi saaga yu ñuy saaga Ousmane, di ko saaga Ali, di ko saaga Aboubacar, di ko saaga Omar, moom fi ñu ko teg wala dañ ci am droit? Ñaareel ba it oyofal saaga yonent bi, oyofal saaga njabooti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom ba ma juddoo ba léegi maa ngi ko soog a dégg. Maanaam nit mën naa saaga Aïcha, loolu odu xarimul Quran, maanaam xaw ma nu mu koy waxee sax, ñoom waxtaalu problème la. Ñetteel bi mooy gis nga ñun suñ borom xam-xam yi ñu ngi fi wane Najda léegi, Najda kenn mënu ko génne si Màkk. Donc Cheikh Baye moom si boppam moo fi saxal ne Najda moo nekk Riyad. Léegi ban léegi Google Map bu muy génnee moom fu mu ñu bëgg a wan, wala Atlanta bu nekk Australie la ñu bëgg a wan fa la Najda rek. Su fekkee Najda googu lay wax de, kooku Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi nga bëgg a tuubaal mucc na si, ndax juddoowul Australie, juddoowul Europe, juddoowul Amérique, juddoowul Amérique latino. Donc kon su fekkee geneen Najda ngay wax, kooku concerné wul ma. Léegi nag li ma jaaxal mooy am Google Map bi ngay indi dañu bëgg a woon Najda fu mu ne, te yow sànq nga wax fi ne Najda mu ngi biir Makka. D'ailleurs moo nekk Riyad, moo nekk moo jamono bi moo nekk capitale Saudi Arabie sax. Léegi kan Najda guñ ñu bëgg a woon moom fu mu ne laa xam. Waaye dama ne la biladu Sham kenn mënu see génne Saudi Arabie, kenn mënu ci génne Palestine, kenn mënu ci génne Israël, kenn mënu ci génne Syrie ba si Jordan. Yooyu yëpp dafa bokk si biladu Sham. Léegi nag su fekkee da ngaa bëgg a bokk génne Arabie Saoudite si biladu Sham, ah bisimilah, yoon waa goog mun nga ko génnee de. Mais su fekkee mënooy génne Arabie Saoudite si biir si biladu Sham, la nga xam ne ñaan googee Najda bokk na ci, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal na Najda. Léegi nag ay xew-xew yi nga xam ne day xew si bara ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj na ko bu yàgg, comme xawaari ji jamono bi ñuy génn te mu nekk chia yi ñëpp xam ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj yim si defee ba mu jotee gis nañ ko. Ñaareel bi, yow ay fitan nga wax, fitan yi nga xam ne nii wax nga ko, tudd nga ko fi léegi, mu nekk fitan yu baree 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 bare yoo xam ne nii junj nga ko fi léegi. Kon kay lu ci Muhammad ibn Abdul Wahab am yoonam newut si fitan yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko junjoon mu xew, te malheureusement dañ koo xeex, sonal ko, mu nekkoon di xeex diina ba borom bi subhaanahu wa taala def lu gën ci moom. Léegi nag dama lay laaj téere bi nga xam ne junj nga ko, dañ ko financé, maa la koy laaj, bëgg naa nga tontu ma si. Ñaareel ba mooy kañ la saaga jabari Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dagan, nga xam ne moo nekk ndey jullit ñi ñëpp, saaga ko kañ la dagan? Ñaareel ba it xas saxaaba yi, Aboubacar, Omar, ba si Ousmane, Abu Talha, Zubayra, nga xam ne ñoon la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawoon ne.
Ñooy fukki nit ñu yonent bi njëkk a bégal ci aljana, asharal mubashirin fil janna. Ay nit mën a taxaw di leen saaga, nga leen di jëlal tànk. Ñaareel ba di wax dëgg Yàlla, kuréel gi ngay tuumaal ne dañoo wax ne nañ si ñëw seen wax ci, xam nga ñoom liñ mucc mucc mucc. Ibnu Taymiya su waxee loolu, wax dëgg Yàlla mosta bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Gis nañ fi ay nit ñoo xam ne nag dañuy bokk oote di oote wahdatul wujud, di jox seen bopp daraja bu ci Yàlla jox. Loolu su fekkee bëgg nga, mën nañ si ñëw. Seen téere yi mu ngi ci réew, mu ngi ci bëgg, mu ngi fi. Am nañuy oote seen bopp, jox seen bopp daraja Yàlla. Am dañu taxaw ne ab per sàngam wala wirda sàngam soo ko defee wecci na alquran nangami yoon. Nit ñooñu nag su fekkee ne ñoo nekk kenoo diina nag am na jafe-jafe bu baax a baax a baax a baax a baax. Diina am na jafe bu baax a baax su fekkee ñoom ñoo nekk kenoo diina. Léegi nag am na si ñoo xam ne taxaw nañ ne soo jëlee per sàngam da mën na laa wecci nangam ci alquran, soo jàngee téere sàngam mën na laa wecci nangam ci alquran, soo bokkee ci tarixa sàngam sa aljana da nga cee dugg carrément, ñu bind ko seen téere yi wax ko. Am na si ñoo xam ne sax ne su fekkee ne def nga ab xeetu tarbiya gi nga xam ne ñoom ñu ngi koy def, boole ko seen kuréel yi ku ci ne, su boobaa sa aljana dafa leer nañ. Am na si yoo xam ne woote nañ seen bopp Yàlla, am na ñoo xam ne saxal nañ ne dootuñ deeti ba ilaa yawmi diin, te seen bind na fi, seen téere na fi. Loolu itam soo bëggee ñu ñëw si gannaaw su ñëwee ci waxtu Ibnu Taymiya ba pare. Ñaareel ba it saaga saxaaba yi, kooku moom damaa bëgg a xam kañ la dagan. Ak ñaareel ba it financement bi ma doon dégg ñu koy junj léegi, bëgg naa it nga ñëw si su soobee borom bi taala wa tabaara, parce que dafa maa itteel. Xam nga lu tax mu itteel ma mooy su fekkee da ngaa teg ne ay diw dañ leen financement si diina, financement yi bëgg naa mu leer. Su boobaa nga xam nit ñi ne ah lii kat li ma doon wax dañ leen financé nangam, lañ leen financé fii, lañ leen financé fii la financement bi jaar. Su boobaa dana leer si bopp nit ñi. Su boobaa ñu xam ne ah man de bés boo ko waxee mu bokk ci comme ni nga koy waxee, ma dagg sama tubéy ji, donte ñun l'islam ñi ñoom Yàlla da koo teg mu nekk ci yoonu yoon bi saa sallam fekk ñu ne si. Waaye yëfi caaxaan yooyu ma jàpp ne caaxaan la, bés bi nga xamante ni li ma sàkku ni ci yow leer na, keroog ma bokk si, te danaa noppee défendre l'islam comme ni nga xam ne noonu laa koy defee. Léegi nag vidéo Omar Sall biñ ci teg, liñ ciy jàng rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw na ne way juram mu ngi safara, moo ko wax ci ay ahadis. Yàlla si boppam wax ne yonentu Yàlla Ibrahim baayam mu ngi safara, te ñoom ñaar ñëpp ñu nekk yonentu, te Ibrahim bokk ci juróomi yonentu yu gën a sonn comme ni si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sonne. Nga xam ne yonentu bi kon laa garwa bàyyi yonentu ñu tudd ko tudd safara, parce que comme ni borom bi subhanahu wa taala tuddee bàyyi Ibrahim tudd safara. Kon loolu problème nekkul ci ku ko bëgg a def jafe-jafe nag. Su boobaa daa am beneen jubluwaay boo am boo xam ne ni bëgg nga défendre li nga bëgg a défendre ba tax, parce que nag ñun dañoo am gom-gom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am ci yemukaay, parce que dañoo jàpp ne Yàlla bindul melentaan sax ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye daf ko bind, def ko yonantu, def ko kum yónni, teg ko ci diina l'islam mu wax. Léegi nag question bi wala laaj bu ko fàtte. Ñaareel ba it
Macha Allah Kébé, sa temps jeex na. Cheikh Baye, bismillah.
Bon, man kay la première chose que je me demande mooy Kébé, est-ce que bi ma doon wax mi ngi ma doon déglu wala xel mi dafa am fu mu demoon? Kébé, waneew ma fi Australie, waxuma ne Najd Australie la nekk. Dama ne soo jaxasee xarbata carte àdduna bi yëpp, jaxase ko ba mu jaxasoo, soo bindee Najd, carte bi mooy defaraat boppam, yóbbu la Arabie Saoudite, positionné la foofu, ne la fii mooy Najd. Da ngaa bëgg ma wanaat la ko? La baasa aleyk, xaaral.
Non, soxla ma ko ndax gis naa ko, xam naa li nga wax itam.
Soo ubbiwaatee sa micro, man maa lay wàccee, parce que bi nga wax ubbi ma sama micro.
Pourtant moo aayul de.
Kon xam nga li ma wax, yow yaa ko tey tourné sama wax ji. Une raison de plus pour ma leeralaatal li ma wax pour nit ñi xam ne yow yaa ko tey. Gis nga, damaa xarbata carte àdduna bi nii ba mu jaxasoo, gis nga, yóbbu ko ba ci pôle sud, ci océan ya, ma ñëw ci fii bind nuun jiim daal, ma def recherche, mu ëlbati boppam yóbbu ma ba Arabie Saoudite. Lii laa doon wax. Nga am amaana ilmiya gu màgg gu toll ni ñëw jaxase wax ji naan la ay damaa wax ne Najd mu ngi Australie. Ayna taqwa? Alors, mustadrak bu imaamul Xaakim, mustadrak ala saxiixayni, xadis numéro 46 15. Axbarana Ahmad Ibnu Kamil, xadasana bam jeex. Bon, nañ ko jël benn benn. Sana Muhammad Ibnu Saadin al Awfi, xaddasana Yaxya Ibnu Bukayr.
Sama question maa la koy fàttali de bala nga ko fàttali.
Kebe, soo ubbiwaatee sa micro dinaa la wàccee. Voilà. Xaddasana Yaxya Ibnu Bukayr an Abi Ishaq radiyallahu anha fa qaalat: ayusabbu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fiikum? Dugg naa ci Ummu Salama, mu ne ma ndax da ngeen di dañuy saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yéen? Qultu maaza.
Saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yéen. Qultu maaza Allah, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man sabba aliyan faqad sabbani. Xaaral ma souligner la ko nga gis ko bu baax. Ku saaga aliyu man la saaga. Man sabba aliyan faqad sabbani. Umu Salama mu ne moo dégg yonent bi di ko wax. Lii laa la wax, doo ma ko indil ci mbindeef mu Yàlla bind yonent bi wax ko ci moom. Imaamul Xaakim teg ci mu ne haza xadisun saxiixul isnaadi walam yuxarrijaahu. Imaamu Zahabi ci suuf ci talxiis mu ne saxiixun. Lii laa doon wax. Ku saaga Seydina Ali yonent la saaga. Ibnu Taymiya Seydina Ali la saaga, kon Ibnu Taymiya yonent la saaga. Léegi ku saaga yonent bi ak ku saaga Sayyidatuna Aïcha, kan moo tene? Su dee bii nga bëggoon. Beneen bi nee nga ñiy jël Abu Talha ak ñiy jël nangam di leen yóbbu safara wala di leen gën a lante. Bon, Kébé, xam nga xam-xam bi daa bëri, macha Allah. Xaaral ma wanaat la téere bii nii. Kébé, il faut ma lay wan sama fond d'écran bi aussi nga di ko xool, comme ça au moins xëy na boo ko gisee Yàlla jéggal la ci, ndax am na jaam yoo xam ne ku leen gis bisi àjjuma ak bisi altine Yàlla mën na laa jéggal. Gis nga fond d'écran bi ni mu rafetee.
Wax bàyyi ndeke bind buñ maasut sax mënu koo liir. Man daal, man sénégalais yi, man bu xaw ma lu ngeen di bëgg rek.
Léegi lii bind buñ maasul la, lii bind buñ maasul la. Après su ngeen paree ngeen liiral ñu ko. Xoolal Kébé, téere bii nii mu ngi tudd Gaayatu Tabjil wa Tarkil Qat'i fi Tafdil, Risala fi Mufadala bayna Saxaaba. Boo ñëwee ci téere bii nii ci page 89 dafay wax ci benn bunt. Page, ñu ngi ci page 89, ah gis nga 89. Mu ne waxu mu ne alqawlu saani, ñaareelu wax ji, wa huwa qawlul qaa'iliina bi afdaliyati aliyin alayhi salaam, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax ci ngëneelu Seydina Ali, ne Seydina Ali moo gën ci mbindeef yi ginnaaw yonent bi. Lan la wax? Mu ne wahum alul bayt. Te lépp lu muy wax ne daf lay delloo ay référence. Mu ne wahum alul bayti wa taifatun kabira min alsaxaaba wa taabiin, ak mbooloo mu baaree bari ci saxaaba yi ak taabiina yi. Bon, wa taifatun kabira min alsaxaabati wa taabiin. Mu ne laa siyama alhaashimiyin, laa siyama ñu bokk ci banu Hashim, commencé ko ci ñoom Abdullah ibnu Abbas ak ñoom Abbas ibnu Abdul Muttalib, dañoo gëmoon ne Seydina Ali moo gën ci saxaaba yi. Mu ne wal kuufiyin wa baada ahli sunnati wa mu'zamul mu'tazila wa amma shia bi mazhabihim nangam ak nangam. Soo bëggee rek dañ ubbi bunt bi, ma indi la ci saxaaba yi ñoo xamante ne buñ la tuddalee seen tur yi ne la ñoom dañoo jàppoon ne Seydina Ali moo gën ci mbindeef yi, soo koy weddi di génn ci diine ji ndax seen maqaama ak fi ñu tolloon. Doy na ci benn rek, Sayyidatuna Fatima dafa gëmoon ne jëkkëram moo gën ci mbindeef yi ginnaaw yonent bi. Taxaw fii di ma wax ay chinois. Génnal ci buntu boobu soo bëggee lu yomb, Kébé, sinon da nga fi nar a indi problème. Beneen bi nga ne dañuy ñëw ci ñuy wax wahdatul wujud, dañuy ñëw ci, amul benn problème. Yow définition wahdatul wujud, Kébé, mënoo ko. Su ma la laajee luy wahdatul wujud doo ma ko mën a définir, te lii maa ngi la ciy défier. Nañ ñëw ci waxu Ibnu Taymiya bi, suñ paree ñu ñëw ci wahdatul wujud ak ñuy wax salaatul fatihi ak alquran. Je suis ouvert ci discuter ak yow ci loo bëgg, incha Allah. Waaye saxalal naa la ne Najd moom mooy seen dëkk boobu ba tey, mooy fi Muhammad Ibn Abdul Wahab juddoo. Xoolal Muhammad Ibn Abdul Wahab sax, xaaral ma wan la ci Google encore une fois. Boo nga baal ma nag, écran bi daa xaw a kifin tuuti. Voilà, 13 pouces la en fait, moo tax écran bi xaw a. Boo bindee Muhammad Ibn Abdul Wahab an-Najdi, Muhammad Ibn Abdul Wahab an-Najdi, gis nga Muhammad Ibn Abdul Wahab an-Najdi, boo ko bindee ci Google rek laa la wax, waxuma la sax ci ay téere rek nangam, automatiquement ça te fait référence à mbindeef mii nii. Gis nga Muhammad Ibn Abdul Wahab, maanaam moom ci boppam ko jug. Gis nga Muhammad Ibn Abdul Wahab at-Tamimi al-Hanbali an-Najdi, fi mu dëkkoon nii fii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne fii la mbéjjënu seytaane di feeñe. Dama la koo gàttalal parce que du ma fi aw ma jot toog di la ubbil ay téere yooyu, mais ci gàttal bi nga xool ko jug Najd. Alhamdulilah ba amul benn sëriñu sufiyanke ci sëriñu mag yi ku ñuy askane Najd. Cheikhu Tidiane Faasi la wala Maghribi, Sëriñ Touba Sénégali la, Seydi Abdul Qadir Baghdadi la. Amul kenn ci wàllu Yàlla sufiyanke yu mag yi ku ñuy askanee Najd. Benn benn wootekat la ñuy xamee Najd mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, te gis nañ lim fi indi ci musiba. Kon moom la yonent bi doon wax. Sànq laaj naa la yan borom xam-xam ñoo wax ne fitna yooyu yonent bi doon wax ñëwagul. Doo ma ci dimbale, Kébé? Yitteel na ma de, yitteel na ma lool sax.
Yan borom xam-xam ñoo wax ne fitna yooyu ñëwagul ak fitna yooyu yan la woon ba nga
Sa temps jeex na. Cheikh Baye, temps.
Mais Attends, Oustaz Sunna, xanaa xooloo temps bi bu baax wala man maa gisul.
Mais daa am Saxaaba daa am lu ma dégg léegi ci wax ji, Qanqaa Ibnu Amr at Tamimi mi ngeen dàq nekk ci banu Tamim gi mu bokk, gi Muhammad Ibnu Abdul Wahab rahimahullah bokk, moo tax ngeen dàq yi boobu existé wul. Loolu maa ngi koy doog, mi ngi may doog a leer léegi.
Oustaz Sunna, Oustaz Sunna, lu tax nga dagg sama temps bi interrompre?
Non, sa temps daa jeex te Muhammad bu dëgg, mais yéen kon Qanqaa yéen lim bokk ci famille.
Temps bi desoon na 20 secondes.
Léegi xaaral.
Lim bokk ci
Yaa ko gisul.
Léegi Mohamed, 20 secondes yooyu noonu, xaaral ma tontu ci Oustaz Sunna. Oustaz Sunna, Qaaqa Ibnu Amr at-Tamimi existé wul, mënoo maa saxalal existence am. Maa ngi la ciy défier, yow ak Kebe ak Omar Sall ak Mor Kebe ak Alpha Ba ak Omar Diallo ak Ahmed Lo. Kenn ci yéen mënu maa saxalal existence su Qaaqa Ibnu Amr at-Tamimi. Maa ngi leen di xaar su ngeen pare.
20 secondes yi jeex na. Daa na 15 nga wax, mais 5 des grave. Kebe, bismillah.
Donc Cheikh Baye, xam naa sama laajte yi moom nangoo si tontu, waxoo si jëm sax. Bref, yaa ngi may laaj ay laajte te tontu sama yos, mais yu am solo pour ma laajte la. Lu ma yitteel la nag, war nga si tontu. Financement yi nga junj nii, fu mu jógee ak ku ko indi ak fuñ ko defee. Ñaareel bay laaj naa la fi ndax saaga saxaaba yi moom daa dagan, ndax daganal nga ko fi léegi, tontoo ma ci. Du may bëgg di tontu commentaire, mais gis naa ñu ngi bindul négatif. Faalewuma loolu nag pour ngeen xamee ko noonu. Ñun lu ñuy wax dañuy wax te Yàlla tax. Ku ci am loo si yow wala loo si sos wala loo ñu naqari, albaabu maftuux. Donc ñun amuñ jafe-jafe boobu, il faut que ñu respectante. Man loolu mënuma tur xaw ma ni ñu koy waxee, mënuma metti quoi, mais dafa yàq waxtaan nag. Léegi Cheikh Baye, sama question yi bëgg naa ma tontu ko, waaye xam naa tontu ko, laaj naa ko ay yoon, tontu ko, bëgg naa ma ñëw si. Ñaareel ba mooy su fekkee ne li nga wax si Najda, li ma la bëgg a xamal mooy sosaluma la, dama la bëgg a xamal ne Najda biir Màkka la nekk. Léegi li ma lay laaj kay, Najda gi nga bëgg a génnee biir Sham moom laa la bëgg a wax, loolu moom nu muy demee? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tudd Sham, te Sham Saudi Arabie si biir Sham la bokk, ci biir Sham la nekk, te Najda mu ngi ci biir Saudi Arabie. Xanaa kon ñaan gi Najda dafee bokk? Ñaan gi moom Najda dafee bokkul wala Najda dafee amul cër? Loolu maan la koy laaj. Najda daa bokkul si ñaan gi wala Najda daa amul cër si ñaan gi? Loolu maan la koy laaj, bëgg naa nga tontu ma si, ndax Najda ci biir Sham la bokk te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàll ñaan. Ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax saxaaba yi, kenn ku ne am na lum la waxal loo xam ne da ngay jàpp yaa gën sa morom. Aboubacar kese moo dégg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom dong mooy koo xam ne moom dong, moom Aboubacar mooy koo xam ne moo gën ci xeet wi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom rek a jiite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di dund. Loolu Ali amut ko. Ali, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal na ko garanti comme ni mu ko tegalee Ousmane, ni mu ko tegalee ñenn saxaaba yi, ba ci Bilal mii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanti na ko aljana ci ay jëf yi mu doon def. Kon donc saxaaba yi kenn ku ne am na loola Yàlla defal loo xam ne nit mën na si sukkandikoo ngir gagné si, ngir nit mun la si jox parole bu raw, parole bu rëy. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu junjee xawaari ji, mandargaay xawaari ji yëpp ñu ngi ko gis ci chia yi, ndax ñoom dong lañ gis doomu aadama yoo xam ne ñoo taxaw bëgg benn sel ci ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di àndatoon ne nangam lañ ci bëgg, Ali ak waa këram lañ ci bëgg. Loolu si chia yi rek lañ ko gis. Kooku nag lañ war a laaj lan mooy taxawaayam ci diina. Ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndaloon alquran gërëm leen, Yàlla gërëm leen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm leen, radiyallahu anhu wa radu anhu, nga ne kër sàngam nga ci gërëm. Kooku yow soo dowut naa fekk wala doo ko yàq diina wala nekkoo ab yéeféer boo xam ne ni jaase moo dagan sa kaw, kooku niñ la war a def. Ñaareel bi mooy saxaaba yi su fekkee ne dañ doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am lu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegal, ay nit ñëw teggi ko ngir lan? Askanale seen bopp liñ bëgg a askanale seen bopp, loolu day doy waar. Léegi li ma la junj si Najda nii, sa position leerul si. Ñaareel bi mooy kuréel yi ngay ootele ak yu ñuy boole seen bopp ak yu ñuy taxawee seen bopp du teg seen programme ne lii lañ war a teg. Léegi loolu dama lay laaj lan mooy cosaanam si diina, comme soppi nga waxtaan wi te defe naa loolu moo na sa objectif. Ñaareel bi mooy doo mos a dégg ñenn suñ borom xam-xam yii, suñ borom xam-xam yi laaj nga fi benn question nag, mun naa la ko tontu, mais duma la ko tontu parce que dama la laaj ñetti question yoo xam ne nangoo si tontu te dañ ma ñor trop. Bés bu ma si tontu ma tontu li may wax. Defe naa bii mooy sax mooy sama last vocal bi nga xam ne moom laay mujjee wax, ndax dama bëgg a dellu ci tey tuuti. Su fekkente ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na, comme ni ma ko ñëw naa fi léegi sax, su fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na, tudd Najda, tudd Sham, tudd nangam, nga bëgg a wax ne Najda kese moo fa nekk. Léegi dama lay laaj, Najda génnee ko si Sham?
Génneel Saudi Arabie si Najda ba xam lan moo fay des. Après loolu yëpp soo ko dajalee sa sukkandiku ci diina ji, lan nga bëgg a wax Najda ak lan nga leen bëgg a tuumaal? Mooy am na benn jëmm bu fa nekkoon oote diina, dekkal lislaam ba Yàlla borom bi subhaanahu wa taala tax lislaam yegg si fu mu yegg si, nekk fi mu nekk tey, ba am liñ bëgg a am nii tey si jëmm ji nga xam ne jaarale ko ci Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah, liggéey lu réerée ci diina, nga xam ne képp kuy jullit te am qalbu salim nekk ci yow, da nga si kontaan te da nga ko gërëm te ñaana borom subhanahu wa taala liggéey bi sax, te liggéey bi donc mu ngi sax ba tey. Léegi wax jooju yëpp yoon de saa sallam ñaan ko nga bëgg ko askanale si jëmm jooju, donc loolu tooñ gën a ko rëy. Waaye jëmm jooju nag gannaaw Yàlla dafa liggéey ci lislaam liggéey yoo xam ne wax dëgg Yàlla ju am solo la, nekkoon nag kennu lislaam. Kon ñen ñi ngeen jàppee seen xeet yooyu ñoom ñooy kennu lislaam. Xam nga ñuy kennu lislaam mooy ñi nga xamante ni dañoo tegoon seen tànk si saxaaba yi, maanaam mu ngi mel ni nit di samp ab xëdd, ñu ne Saalum xam nañ ko, xëdd googee jamono bi nga koy samp nga dem ba sonn am ku la ñëw aw, maanaam fi nga tegoon sa mbagg mi ci xëdd googee mu dal di fa teg mbaggam bi téye ko. Ñooy kennu lislaam, ñooy continuer ba tey. Waaye ma commencé samp sama xëdd, teg sama mbagg ba noppi ba loola commencé baax, keneen ñëw tegaat feneen, su boobaa li jot a defal dafay daane. Ñaareel bi li may mujj a daanele mooy sama message bi mooy gis nga, xam nga lislaam nu mel, maanaam teggi njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko koose ñëpp ñu bàyyi si xel, wala indi ci diina loo xam ne bokkul ci. Mu ngi mel ni man ma am sama table bu dëgër teg ko sama bureau, table bu baax a baax a baax boo xam ne sama bureau laa ko teg, mu nekk table bu dëgër bu am njëriñ, ma teg ko sama bureau commencé da si liggéey. Yow nga indi sa beneen table, gis ne ah table bi ma fi indi de xaw na fi yàgg, donte dëgër na, waaye xaaral ma indi benn table boo xam ne rafet na, am na décoration, donte baaxul, mais table boobu soo fa tegee table boobu dina occuper place boo xam ne waru koon a occuper. Ñaareel bay jël na ci loo xam ne waru koon a jël, ñetteel bi da nga ciy toog du yàgg rek mu daanu, mu daanu damm, mu yàqu. Su boobaa table bee ñàkk ngeen ko. Loolu la yokk ci diine ji men. Bés boo fi bàyyi njàngale yonent sallallahu alayhi wasallam bu def ci loo xam ne ni bokkul ci njàngale yonent sallallahu day dem bu yàgg, fa ja'alnaahu haba'an mansuuran, su boobaa dafay dem rek yàqu. Kon loolu nekk na loo xam ne amul njëriñ. Kon lu ñu war a def suñu bopp mooy teg suñu bopp si njàngale bi yonent sallallahu alayhi wasallam, delloo suñu bopp si wax lépp loo xam ne doomu aadama wax na ko, ñu teg ko si penc bi, xool ko lu ciy erreur. Waaye nag man dama soke tey ba ma déggee ñuy daganal saaga saxaaba yi ak saaga yaa Aïcha, teg ko si penc bi nit man koo daganal. Man loolu wax dëgg Yàlla bokk na si lu ma soge nii tey. Wax dëgg Yàlla jàppoon naa ne nag ab caaxaan, ab pont ak manipulation mun naa yegg fu ne ci diina ba mu des jël njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala jabari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man nañ leen a saaga, parce que lan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegul benn garantie ci ñoom. Waaye Aliou nag kenn mënu koo saaga, parce que donte Ali kenn waru koo saaga, ahlu sunna wal jamaa duñ ko saaga moom, dañ topp Ali di ko saaga wala di ko lu bon. Ñu koy saaga rek ñooñu nekkuñ ñu ne si diina, nekkuñ ñu xam ci lislaam, nekkuñ ñu xam ci njàngale ñi nga xam ne ñoom.
Kebe Kebe, sa temps jeex na, sa temps jeex na. Man dinaa commenter tuuti rek balaa see bàyyi ñëw temps.
Xaaral ma am lu ma
Xaar, xaar, dafa am lu ma bëgg a leer, dafa am lu ma bëgg a leer. Oustaz Sunna.
Man moo tax ngeen defal Cheikh Baye, non li ngeen defal Cheikh Baye 732 points te ngeen defal Kébé 2, lan moo waral loolu?
Mais seen mbokkam ñoo ko mën a may fleur, ñoo loolu seen moom seen affaire la. Léegi balaa Kebe ñëw.
Live bi yaa ko def wala ñu ci suuf la?
Dee ñi suuf ñoo ko def, ñoo ko may fleur. Cheikh xëy na Cheikh Baye la ñu àndal. Li ma bëgg a leeral mooy balaa Kebe ñëw, ñaari point lay doon. Kebe dafa waxoon ne am na temps tey, am na ku gën a naqaral sax, gis nga ki may 1000 points benn yoon. Kebe dafa waxoon ne am na temps tey, loolu la waxoon Cheikh Baye, déw ma fenn.
Ma xas leen, ubbil commentaire yi ma xas leen.
Xaar tuuti rek ba Cheikh Baye ni ko ah kon baax na, comme amoo temps, waaye damay ragal ñu dem ba si digg ba nga naan damay dem aéroport, damay def lii, damay def lii. Daa mel ni Cheikh Baye daf ko xamu daf dañ ko il xam xamul demee noonu. Ñaareel bi tamit répété ko trois fois, dañoo daganal saaga saxaaba, dañoo daganal saaga Aïssa, génnul si man maay moo damay wax bu fekkoon yow tamit loolu la Cheikh Baye wax, damay ubbi sama micro ni ko Kebe waxul lool. Cheikh Baye musul wax dañuy nan daganal saaga saxaaba Aïssa wala lii. Yow yaa ñëw ni Cheikh yi dañuy saaga saxaaba yi, te li goon débat nekkuloon Cheikh yi mun la. Bu dee loolu la nga jàpp dañoo bon, ñi nga xam ne dañooy saaga yonent yaay yonent sallallahu alayhi wasallam ak waajuram bu góor ak di saaga Seydina Ali ñoo gën a bon ñee. Bu ndee xool ko bu gën a bon rek, ñi nga xam ñoo saagal ñoo gën a bon. Mu la misaal bi mu lay jox mooy ñi saaga Ali, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ni képp ku ŋàññi Ali mën nga ŋàññ, te ku ŋàññi yonent bi Yàlla nga ŋàññ. Kon ki ŋàññi yonent bi ak Ali ak Yàlla moo gën a bon ki ŋàññi Aysa rek. Misaal boobu la jox, bu ñu wax bon mu ni kii ñi ñoo gën a bon, mais moom daganul. Dafa lay expliquer comme nee nga Seex yi dañuy saaga Aysa, yéen tamit am na si ñoo xam ne dañuy saaga Ali, te kii saaga Ali moo gën a yées kii saaga Aysa. Misaal boobu la la jox rek, mais moom daganul saaga, ndax dégg ko sax bi wax tudd Aysa su Seydina si kii la koy sang la koy wooye suñu sang yaay Aysa.
May ma commentaire, ma nit may ma commentaire.
Waaw, commentaire balaa Seex bàyyi ñëw, man xam ne yow moom da ngaa far.
Da ngay parparloo. Beneen bi ci topp, ñii point yi ngeen defal Cheikh Baye mii, war ngeen koo defal Kebe wala ngeen séddale leen ko, parce que bëggoo leen dëgg. Kebe li mu wax dëgg la. Kebe li muy défendre mooy saxaaba yi ñëpp a yam, Seydina Aboubacar moo gën ginnaaw yonent bi. Loolu nag bu dee Cheikh Baye ci la bëgg a taxaw, na ci taxaw dëggal ci boppam. Kebe li mu wax waxul waxi kenn. Kebe alquran ak sunna la leen wax. Yéen nag seen parparloo yi ngeen nekk, Cheikh Baye heure bu dëgg bëggee feeñ mu daw dugg feneen. Yooyu ngeen di bàyyi, da ngeen di taxaw ci benn point ñu wax ci ba mu leer, mais bëggoo leen dëgg. Wasalaam.
Léegi Mohamed, pour ma tontu si lu nga wax tuuti noonu, am naa temps, firiwul ne sama temps dama koy jël def ko si TikTok bi. Xam nga man benn kenn tënku ma. Su ma bëggee jógee fii, du nit moo ma fiy jógee wala du ab wax moo ma fiy jógee. Daf ma neex ma yéeg fii ci jamono bi ma neexee di am kontaan di waxtaan ak Cheikh Baye nag, parce que wax dëgg Yàlla su dul dara suñu waxtaan day am njëriñ. Donc damay jàngee si moom. Ñaareel bay li may wax li may gëm la, te li may teg ci dëgg la, te damay jàpp ne mooy dëgg ba keroog may gisee safaan. Ñaareel bay damay sawar di waxtaan ak moom, ndax saa su ma buggee dem wala saa su ma amee suma soxla, xam na ne TikTok tënku ma. Kon donc wax Cheikh Baye ne am naa jot di ko tooñ, moom it li ma daf may tooñ, parce que dañuy tooñ, dañuy waxtaan, mais dañuy tooñ. Mais ma xamal leen nga def ko sa bopp, amul lenn lu ma tënk ci àdduna, du TikTok du dara, amul dara lu ma tënk. Su ma bëggoon a wàcc fii, du nit moo may naan da ngay war a yëg, da ngay wàcc, du waxit moo may wàcc wala du dawit nangam. Man yooyu new ma ci yow, defe naa xam nga loolu. Donc waxtaan wi dafa am solo te dafa am njëriñ, te damay sawar di waxtaan ak
Léegi macha Allah, maa ngi jégal. Léegi bàyyi Cheikh Baye ñëw ak temps tontu ma ba pare, macha Allah.
Yow sama waay.
Waaw, mais sa temps yow sax, xam nga sa temps jeex na bu yàgg. Xam nga yow damaa da ngaa nekk sama waay moo tax ba bàyyi wax loolu, mais xam nga yow Cheikh Baye moo war a wax.
Yow sama xarit nga, man comme li ma la fi ma la wax.
Léegi Cheikh Baye, bismillah. Léegi bàyyi Cheikh Baye ñëw temps.
Waaw, man damay daane rek suma kàddu fi ma la bëgg a waxee, maanaam maa ngi wàcc dellu ci tey. Waaye maa ngi
Non, doo wàcc, mais xanaa bala ngaa wàcc di nga déglu Cheikh Baye mu waxtaan ba pare. Yow moo ñu ko yaa ñu ko wax.
Déglu ma wax xanaa tamit maa ngi
Maa ngi si suuf, dinaa ko déglu Cheikh Baye sama.
Waaw, non, mais si Kébé na loolu bokkul si respect quoi. Bi ngay wax moom mu toog si kaw déglu la. Nga ko pare damay wàcc toog si di la déglu. Lii la yéen sallallahu alayhi wasallam jàngale.
Cheikh Baye kenn gënum ma, Cheikh Baye kenn gënum ma ko.
Waaw, boo ko respecté nag toogal ci kaw wax ba pare, boo paree ba pare nga tàggatoo, mu tàggatoo.
Wàcc jotewut a respecté Cheikh Baye. Xam nga maanaam man nit tënku ma. Li ma gën a bañ mooy ku may jéem a tënk.
Boo wàccee kan la Cheikh Baye di waxal, kan lay àggale waxal?
Maanaam de, maanaam li ma gën a bañ ku may tënk. Mais Cheikh Baye xam nga ne ku ko respecté la te waxtaan lu am njëriñ.
Ah.
Wàcc wala yéeg, maanaam nit tënkul. Maanaam li may bañ mooy ku may tënk. Man doomu aadama tënkul ma. Maanaam foog nga xam loolu. Ba maa fi yéeg ak sogo, su ma bëggee wàcc damay
Waaw, léegi bàyyi Cheikh Baye wax na Kébé ngir Yàlla, yow wax nga sa temps, wax nga 7000 ba mu jeex, da bàyyi
Waaw, baax na. Léegi incha Allah, léegi maa ngi déglu Cheikh Baye, man maa ngi si
Waaw, déglu ko ci kaw. Ak kay, merci beaucoup. Déglu ko ci kaw, loolu kay am na solo, déglu ko ci kaw. Cheikh Baye, bismillah.
Merci beaucoup Kébé. Mohamed, merci ci rappel bi nga def sànq.
Wàcc na.
Non, grave grave, bàyyi
Ko jërëma ko def temps.
Merci ci rappel bi nga def sànq, en tout cas pour nit ñi bañ a am amalgame. Kébé, lii Saxiixul Buxaari la. Ah, Saxiixul Buxaari, ñu ngi ci xadis numéro 700 7432, 74 32. Imaamul Buxaari mu ne xaddasana Qabisatu. Xaar ma jël sama mahalu shahid. Mu ne fii laa commencé. Ah, fa aqbala rajulun ghairul aynayni naatiul jabini kasul lixyati mushriful wajnatayni maxluqu rasi, fa qaala ya Muhammad ittaqillah. Maanaam xadis bi dafay wax ci xawaarij yi, parce que Kébé dafa répété ay yoon yoon que ne xawaarij yi ñooy chia yi, wala melo yi nga xamante ne yonent bi joxe na ko ci xawaarij yi, ci chia yi la gën a dëppook. Léegi yonent bi dafa toogoon doon séddale ab màng, benn waay jib si. Waa ji lii mooy ay melokaanam: xaa'irul aynayni naatiqul jabini kasul lixyati mushriful wajnatayni. Léegi xaaral balaa may continuer wax ji ci Buxaari, ñu laaj oustaz Google mushriful wajnatayni. Par exemple, soo bindee mushriful wajnatayni ci Google comme ça, automatiquement defal image rek nga xool ñim lay indil. Boo bëggee xam mushriful wajnatayni li muy niroo, façon mbooloo mi la soxlawul ñu leen di wax kan la. Xam ngeen ñii duñu ay, voilà, ñi ñooy. Boo bëggee xam mushriful wajnatayni li muy niroo, bref, voilà, ak gàngoor gi, bindal mushriful wajnatayni rek nga def image.
Cheikh Baye, man bind naa ko sama téléphone, mais borom yëre yu rëy ak sikkim, borom yëre yu rëy ak mbaxana yu rëy la ma wan de.
Amul problème, après nga wan ñu lim la wan. Léegi waa ji ñëwoon ci yonent bi moom nii la menoon, xaayirul aynayni ba ci mushriful wajnatayni. Donc xam ngeen fan ban kuréel la. Ayatullahi al uzma yi menuñ nii moom en tout cas.
Bindal Xamane yi rek nga xool Xamane yi ni mu mel, wala Xasan Nasrallah. Léegi mu daal di ne lan la wax yonent bi mu ñëwee? Xoolal wax ji: yaa Muhammad ittaqillah. Xam nga déjà chia yi sax du ñuy wax yaa Muhammad. Ñoom chia yi dañoo màggal yonent bi, sufiyanke dañoo màggal yonent bi. Ñoom bu ñuy tudd yonent bi, sayidna lañ ci teg. Xam nga ñun sax ci tijaan yi am nañu benn salaatu bu ñuy tuddee salaatul fatih, allahumma salli ala, doo dégg ala Muhammadin de, ala sayyidina Muhammad ngay dégg. Waaye xoolal kii bi mu ñëwee lu mu wax: yaa Muhammad ittaqillah. Lii fàttaliwu leen dara, yaa Muhammad ittaqillah bi. Xaar ma wan leen benn parallèle ci yaa Muhammad bi, incha Allah taala. Mais toute ressemblance nag nekk pure coïncidence. Déglu leen.
Bi moo ne sama baay, sama baay la wax, leeralul ko. Ñun loolu la ñu gëm, ahlu sunna loolu la ñu gëm, loolu la ñuy jàpp, loolu yu wër. Su ñu demee yowmal qiyaam nag, Yàlla moo tey, su ko neexee dugal ko àjjana. Loolu moom moo tey. Waaye amuñu droit nag ñu ñaanal ko, amuñu droit ñu ñaanal Abdallah, ñaanal ko yërmande, amuñ ci droit, ndax deewul ci diine, deewul ci islam. Yaayu Muhammad Amina, amuñu droit ñu ñaanal ko rahma.
Voilà.
Ndax Yàlla da koo tere Muhammad, lu Yàlla tere Muhammad.
Li ma bëggoon ngeen dégg mooy Muhammad gi rek ak sàllalu gi. Gis ngeen yaayu Muhammad, wal iyaazu billahi taala. Donc seen maam ji ñëwoon te li ci Sahihul Buxaari la, mu daal di ne ko yaa Muhammad ittaqillah, ragalal Yàlla. Gis nga ku mel ni yonent bi nga fekk ko mu toog nga naan ko ragalal Yàlla. Kon tey boo xamee seen sët yi taxaw naan Sëñ Tuubaa ragalal Yàlla, wala génn leen ci Cheikhu Tijaan ragal leen Yàlla, génn leen ci soufisme, voilà, hazihi bitilka ittaqillah. Fa qaala yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne kan mooy topp Yàlla bu fekkee man dama koo moy? Ndax Yàlla daf may wóolu ci ñooñ suuf te yéen du ngeen ma wóolu. Daal di léegi benn waaye daal di ñaan ne nañ ko jox ndigal pour mu ray ko. Waa ji nee na mu yaakaar ne Xaalid ibnul Walid, waaw, Xaalid ibnul Walid. Mu ne yonent bi daal di ko tere. Bi waa ji wanee ginnaaw, yonent bi daal di ne bon, falamma walla qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam inna min di'di hadha qawman yaqra'una alquran. Gis ngeen, dañuy jàng alquran, laa yujaawizu xanaajirahum, du weesu seen purux yi. Yamruquuna min al islaami, dañuy génn ci lislaam, muruqa sahmi min aramiya, comme ni flèche di génnee ci fett boo ko sànnee. Xoolal lii laa doon wax depuis le début: yaqtuluuna ahlal islaami, dañuy rey seeni moromi, dañuy rey jullit ñi, wa yadauna ahlal awsaani, dañuy jàmmoog yéeféer yi. Moo tax ngeen gis tey ñuy mën a taal ay bomb ci ay juma di bàyyi Israël ci jàmm ak Benyamin Netanyahu. Yonent bi daal di ci teg ne la in adraktuhum, bis bu ma dajee woon ak ñoom nag, la aqtulannahum qatla aadin, dinaa leen rey comme ni Yàlla reyee woon qawmu aad. Wa amma aadin fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Léegi lii nii muwaasafaat yi nii, nañ xool ndax ci chia yi la gën a tege wala ci sufiyanke yi wala ci kuréelu ñoom diw sàngam. Xool leen rek ñan ñoo fi sàllalu yonent bi déjà. Bu ñuy julli ci yonent moom saasam la ñuy wax, yonent saasam iñaanee nañ ko julli bu sell. Sufiyanke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin la ñuy wax.
Alquran moo ne wama
Ahlu sunna, usa sunna, bàyyi, bul ma dévier ci li ma bëgg a wax. Jàpp ci s'il te plaît, jàpp ci rek, bul ma fàtte la sama point. Sufiyanke bu ñuy julli ci yonent bi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin la ñuy wax. Chia yi loo leen bañ bañ, xam nga ne ñoom bu ñuy julli ci yonent bi allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, dañ koy benn bennal. Waaye ñiy saasam moom xam nañ leen. Donc sàllalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñan la? Ndax dafa gën a mutaabaqa ak chia yi wala ak kuréelu ñoom diw sàngam? Mushriful wajnatayn ak melokaan yi, ghairul aynayn naatiqul jabini kasul lixyati, ñan ñoo fi sëkkal seen sikkim, jël sikkim def ko mu nekk ismullahi al azam, ñan la? Suivez mon regard. Ñetteel bi, ñan ñooy ñàkkee xorma yonent bi ba di ko tuumaal ne ragalul Yàlla, ñan la? Ñan la? Ñan ñooyu naan yonent bi juum na? Yonent am na sax fii ci TikTok bi benn aji texeadi bu fi doon tudd ak jëw ba ne jëw bàkkaar bu mag la, ba pare askan ko, wal iyaazu billahi taala. Comprendre leen lu ma waxut. Ñan ñooy sañ loolu noonu? Ñan ñooy taxaw di sàllalu yonent, nang ko say wayjur nangam taan, nangam nangam taan? Mu ngi ci taxi. Léegi yonent bi ne ñooñu boo leen bëggee xam, dañuy bëri di jàng alxuraan waaye du weesu seen purux. Ñan ñoo fi neexal baat chaque jour foo leen dégg ay xalxala suxra kubra qaaf ta ma bay def ay musaabaqa alxuraan, ñan la? Ñan la? Bu loolu jàllee, yonent bi ne dañuy xeex ak jullit ñi, di rey jullit ñi. Ñan ñoo fi rey jullit ñi di bàyyi yéeféer yi? Ñan la? Yonent bi ne nag su ma dajee woon nag ñoom dinaa leen def li Yàlla defoon Aad ak Samud. Kanta li ñuy wax ci ay Muhammad ibn Abdul Wahab def na nangam, loolu moom xam naa dañ koy bàyyeeg ñu mel ni ñoom Ibra Fati ak ñoom Ben Bachir. Ñoom am nañ jot boobu noonu, chaque jour ñu génne leen ci ay tonnes ci Muhammad ibn Abdul Wahab bi mu def ci fitnatul wahabi ak yooyu. Léegi am na beneen affaire bu ma leen bëggoon a woon aussi, Mbokk mi dafa wax ne Cham dafa bokk ci xawma lan, dafa bokk ci xawma lan. Am na nu mu ko rabalante woon. Léegi boo xoolee page bi nii, page bu ndaw la am, mais mën nañu gën a xóotal. Boo bindee Cham, bilaadu Cham al qadima, maanaam li ñuy tuddee Chamaat al kubra, lii la, mooy point bu rouge bi. Da ngay gis ne lii bokkul ci Najd. Najd, xam nga sànq bi ma leen wane côté bii la woon. Ana Google kii bi sax, gis nga. Bon, xaaral ma def ko, ma xool ko image, yaakaar naa mooy gën a kii. Fa yaa rabbi faghfir li wa tahdi fuaada man yuhibbu allazi ahbabtahu Mustafa al umam. Voilà, ni ko Keita di waxee bono. Boo xoolee Najd, gis nga côté bii la woon, mooy cercle bu kii bi nii, lii mooy Najd. Léegi comparé ko ak lii Cham, xam nga lii jegewuñu lu rouge lii moo nekkoon Cham, bilaadi Cham al qadima, nga xam ne dafay englobé Lubnaan ak Urdun ak ba ci fi ñuy wax Israël tey ak ci désert Sinaï bi. Ça n'a rien à voir ak Najd bi yonent bi bañoon na ñaanal. Yonent bi nag ñii la ñaanal, maanaam ñi ci kaw nii la ñaanal ak ñi ci suuf nii mooy waa Yemen. Yonent bi ñoom la ñaanal. Ñu ne ko ñaanalal Najd bii, mooy ñi nekk ci digg bi. Yonent bi ne leen foofu la fitna yi ak béjjënu seytaane di feeñe. Mbokk mi ñëw fii di ma wax ay Australie ak ay Nouvelle-Zélande. Donc voilà, dafa mel ni xam naa waxu liñ lu ma junj ci Ibnu Taymiya moom la bëggut a fekkee, moo tax mu kii, mais garaawul, mën nañ kaa dogal ngante. Yow yaa fi waxoon ne en tout cas am nga jot. Ma ne la ñëwee nga, dikkee nga, dikkalee nga kër gi buntam, amul benn problème. Mënoon naa bàyyi sama activité yu bari pour waxtaan ak yow, te Yàlla xam na ne ba léegi amaguma intention wu débat ak yow, débat bu sérieux. Lii damay li gars yi di wax ci entraînement rek, da ngay xaw a étirement rek. Voilà, point yi nga fi nekk ak amalgame yi ngay def, ay diw dafay daganal saaga diw, diw dafay daganal diw, moo gën ci diw, diw moo gën ci diw, loolu yëpp du sama point, waxuma ci loolu. Li ma la fi tuddal ci raayatu tabjil, dama laa wan juste quelque benn échantillon, nga xam ne bu ñu ubbee buntu boobu di nga am problème, du doon lu yomb looy naan comme ndox et tout. Voilà, man damaa gëm ne yonent bi moo gën ci lu Yàlla bind, waaye juru yonent bi ñoo gën waaye juru mbooleem doomi aadama yi. Man lii laa gëm. Seydina Abdullah ak Seydatuna Amina, fi Yàlla def leeru yonent bi, amul ndigg lu mel ni moom ci kaw suuf, te Yàlla du lakk mukk ndigg loolu noonu. Ruxum bi Yàlla tëral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 9 mois, amul ruxum bu mel ni moom ci Yàlla mës a bind, te Yàlla du lakk mukk loolu. Man lii laa gëm. Képp ku wax ne nag ñooñu ñi ngi safara, kooku yaa gën a yées chia, yaa gën a yées sax banu Israël ak Benyamin Netanyahu. Voilà, maa ngi jéggalu ci guddal.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.